Sénégal, asalaamaaleykum àdduna. Niñ koy defee saa su nekk ci waxtu bu nekk, heure bi, gars yi miin ngeen ko, tous les dimanches 16h 17h. Ñuy jéggalu nag ci retard bi tuuti rek, ndax problème technique la woon rek, ndax xam na ni yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi toog seen salle, toog seen i kër, toog seen i néeg di seetaan Le Monde à Dakar, dañ leen a jox cër lool, respecté leen. Ni ma koy waxee saa su nekk, su ma toogee fii damay am mbégte jàkkaarloog yéen, am mbégte jàkkaarloog Sénégal, am mbégte jàkkaarloog àdduna, ndax Le Monde à Dakar fépp ci àdduna lañ koy seetaan, rawatina nag fii nga xamante ni mooy suñu réew. Di li ma koy waxee rek saa su nekk, mbas mi, feebar bi, di ñaan Yàlla suñu borom jële ko fi, jële ko ci réew mi, jële ko ci bitim réew. Di ñaanal ñi nga xamante ni dañ cee tëdd, nekk ci lalu hôpital yi, suñu borom fëgg seen bopp, yëkkati leen. Ñi nga xamante ni caabi daf leen féete ginnaaw, Yàlla nañu génn fa ñu nekk te bañ fa delluwaat. Di tamit di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yëpp, di leen ñaanal fi ñu nekk wér bu ànd ak gudd fan, di sàkku ñoom ci ñoom ñaan. Niñ ko defee saa su nekk ci waxtu bi si Le Monde à Dakar, tey ma am ñaari invité, ñaari ndaanaan, ñaari xale yoo xamante ni ay espoir musique Sénégal lañu, ñu am yaakaar ci ñoom, di Alou Sips, borom ñamal ma ci. Bu ma nee Alou Sips, Sénégal xam ngeen ko, xale bi nga xamante ni macha Allah ci ambiance, ci taasu, ci tëgg, art dafa nekk ci moom, parce que nag doomu géwél la. Keneen ki maam di Safira Seck, di ngeen ko gis ci kanamee tuuti. Ma am sama côté ndeyjoor animatrice bu mag bi nga xamante ni mooy Amélie, nga xamante ni moom moo may gunge ci émission Le Monde à Dakar yi am fii ci Le Monde à Dakar Kër Buur. Du ma ci wéet benn yoon. Ami, nuyu naa la.
Sama mag ji, maa ngi lay fay, maa ngi nuyu ñëpp aussi. Dama ci nuyu ci tukulóor, mi salmini bandiraɓe Haalpulaar, ɓinguel mawɗo ne wiye Amélie, kañum ari ɗo hannde, sama mag ji.
Yàlla ak loolu. Kon tukulóor tamit ma di leen nuyu, di nuyu séeréer, ndax Amélie mi daf ma bëgg a jaxase gaa yi.
Jaxase wu ma la sax.
Da nga bëgg a jaxase gaa yi de.
Non, même pas.
Ah, léegi nag kon nuyu leen ci wolof.
Ah, maa ngi leen di nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant. Seen doom Ami moo fi ñëw di leen dalal ci plateau bi.
Ndeysaan. Allo, nuyu naa la.
Waaw, mais grand, maa ngi lay fay.
Allo, namoon naa la de.
Est-ce que xam nga ne maa raw?
Lan ngay nuyu Sénégal?
Waaw, salaamaaleykum. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di nuyu sama dëkk Kaolack nangaan.
Ndeysaan.
Ndax lu ma mel ñoom la.
Ndeysaan.
Ndax Kaolack mooy sama Paris la France. Di nuyu waa Ouest Foire. Waaw, ndax su ma jógee fii fa laay fanaane.
Ndeysaan.
Di nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu sama fans yi, di nuyu ñëpp, di nuyu nag waa kër gii muy kër buur, nga xam ne dafa xew si jamono trop. Barki yonent bi.
Di Le Monde à Dakar.
Di lëmbee Dakar, di lëmbee àdduna.
Ndeysaan.
Parce que man tur bee ma njëkk a neex, kër buur.
Kër buur.
Waaw.
Waaw, dafa original.
Non, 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 dafa original.
Ndeysaan. Ba pare nag ñu koy defee ci Le Monde à Dakar. Xaw xoolal, dañ ne Le Monde à Dakar.
Grand.
Mooy xam nga tey ji boo nee monde bi rek yaa ngi ci àdduna bi. Rawatina fi ñu dëkk di Ndakaaru Njaay.
Dëgg la.
Ah, wax dëgg fa Yàlla, ñu am mbégte lool dalal la, ngay doomu Kaolack, di doomu ndaanaan. Alou, art bi Kaolack nga ko njëkkee wala biir Dakar nga ko njëkkee?
Grand, art bi Kaolack laa ko njëkkee. Fa laa njëkkee di doon tëgg ay programme, ay tànni biir, ay tour, ay yendu, ay jàkkaarloo. Ba Yàlla def man nag dama toj dak Kaolack ba pare, grand, soo ko ñëw Dakar, ndax turu Alou Sips bi Kaolack lañ ko créé.
Ah, Kaolack la.
Yee, ñu bëri dañoo fan damaa ñëw Dakar ñu tuddee ma Alou Sips. Non, non.
Ok.
Kaolack lañ ko créé. Boobu maa ngi créé benn fecc boo xam dafa siiw. Fecckat yu bari ñëw nekk Dakar fii ne ñoo ko créé, te maa ko créé.
Ba foo créé?
Maa ngi ko créé Kaolack, fecc bi tudd Sips. Fecc boobu su ma ko tëggee sax danga ko xam.
Alou, boobu ñaata at nga am?
Boobu maa ngi am ay 12 ans yooyu.
Ah bon?
Waaw, ay 12 ans. Fecc bi siiw trop, mooy fecc boobu nga naan caay caay ket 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 caay caay ket wuyoo caay caay ket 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 caay caay ket ngeen ne ma jor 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 kii sa ba ngeen ne ba taaj gën gën ba tekki jor kaay ngeen ne ma taaj kii sa ba taaj ba caay caay ket gara. Xam nga fecc boobu?
Ok.
Maa keroon fecc mu fecckat yu bari, du ma lim tur nag. Waaw, ñoom duñ créé, dañuy tëdd ni nelaw yi yeewu rek ne maa créé lii. Ma créé ko nekk xale bu ndaw.
Ndeysaan.
Boobu aw ma expérience showbiz bi.
Ndeysaan.
Après sama mag oo ma, Babacar Seck. Apprécié.
Ndeysaan.
Ne dama ko bëgg a génne, ma ne ko génne ko, ndax boo ko génnee rek day mel ni maa ko génnee.
Ndeysaan.
Ndax man boobu aw ma moyen sax ñëw Dakar.
Ndeysaan.
Nii la demee, grand.
Mais moment boobu 12 ans, 12 ans, Alou. Est-ce que boobu amoon nga, yomboon na ci yow nga dem ci aar bi noonu, rawatina ngay tëgg? Yomboon na ci yow comme exemple xale yi, mais xam nga à l'âge de 12 ans dañ ñaan nga jàngi, xam nga.
Dëgg non grand, man nag sama yaay daa bëggoon ma jàng. Sama yaay fayal na ma école bu ne ma jàng. Grand, mos naa daw jàng, suñu professeur mus na seet sama yaay. Nee na dafa wax sama yaay pour man damaa dee.
Ndax la ma daw jàng bari. Damay war a jàngi, romb programme dem tëggi.
Dem tëggi.
Waaw, mais parce que deret bi la quoi.
Ndeysaan.
Deret bi la, c'est le sang qui circule.
C'est le sang qui circule.
Barki yonent bi, c'est le sang qui circule, ndax dafa nga juddu fekk sa papa di tëgg, say mag, say ñëpp di tëgg.
Allo, sa papa?
Vieux Seck, Alaaji Vieux Seck ba ca Kaolack nangaan.
Vieux Seck men.
Kookoy magu baakan jëre. Baakan sa xarit.
Da ngaa judd ci askanu ngéwél. May nuyu de passage suñu kilifa googu muy Vieux Seck, di nuyu de passage ndaanaan lu mag loolu baakan, ah, ak tamit sama xarit.
Dëgg la, Babacar
sama xarit Babacar Seck, sama jumeau, sama lépp.
Dëgg la.
Ak tamit kii, ndeysaan, sama xarit bi nekk Gambie. Waay waay, kooku sañ maa toog ci plateau bi du ma ko nuyu de.
Waaw.
Rakku baakan bi rek, Taala.
Talla Seck, waaw, Talla Seck.
Sama xarit, sama lépp.
Seck jëre.
Ami, ma bàyyi la nga xuus tuuti rek ci sa invité bi.
Waaw, Allo Sips, dama lay laaj tey kan mooy Allo Sips vraiment? Sénégal xam nañ la déjà, mais man dama lay laaj kan mooy Allo Sips.
Waaw, Allo Sips benn jeune la boo xam ne rek dafa jógee, dafa nekk Kaolack. Nekk fa, nekk jàngee aar Kaolack. Waaw, ndax Allo Sips tëbul rek ñëw Dakar, non non. Dafa jàng aar Kaolack ba tarbiwu, ba ñaanal ma, ma soog a ñëw. Ba ma ñëwee Dakar nag, Yàlla def lu muy def, ma ne si sama liggéey di béy sama waar. Waaw, Allo Sips daal noonu la rek, mu ngi noonu. Yee, noonu la demee.
Allo Sips noonu la demee, Kaolack la dooree. Mais Ndakaaru nga TRC, mais pourquoi choix Dakar?
Waaw. Waaw, Dakar grand, man musuma foog ne damay ñëw Dakar toog. Man musuma foog ne damay ñëw Dakar. Xam nga moo fi andi voyage.
Ok.
Hollande, man ak Bakane Seck.
Ah bon?
Yes sir. Voyage moom andi Dakar.
Da nga doon ñëw pour dem Hollande?
Waaw, doon dem Hollande.
Waaw.
Ba ma ñëwee nag, après na jour boobu ndeysaan, kii di jouer Assane Boub.
Assane Boub.
Assane Boub bi woy. Parce que man xale laa, mais Yàlla dafa teel a def ma mu wër si orchestre yëpp. Woykat bu ne tëggal naa la. Assane Boub di jouer, am problème mu tëggkat. Ma dëkk sama mag Babacar Seck ak Abou Sala, Abou Sala di koy tëggal, amul ku ko jàppale, mi ne ma nañ dem.
Ndeysaan.
Ma dem jàpp di koy jàpp tëggal Assane Boub. Assane Boub ne sama mag ji Abou Sala, booy bi mën na mbalax trop. Xam nga, may tëgg, gars yi damay gis par nànk-nànk, nii la demee.
Kon mu joo dem sa voyage bi Hollande bi?
Voyage bi non, jamono jooju dafa amoon problème quoi si aéroport bi. Dafa amoon na temps boo xam dañ doon avion yi mënuñoo daw.
Ok.
Sama après nag sama papa Bakane Seck ne ma voyage bi dañ koy kii.
Dañ koy pousse.
Pousse. Ni la demee, waaw, mais Yàlla def na dem nañ ay voyage yu bari.
Waaw, ci diggante bi daal.
Waaw, ci diggante bi.
Dem nga ci ay voyage yu bari.
Mais Allo Sips, bëgg naa xam ñaata single nga génne.
Waaw, man maa ngi génne trois single. Ñetti single laa génne. Yeah. Benn bi, ah, te ma bàyyi sama grand sa wax ko. Xam ne lépp kër buur laa ñëw, damaa war a ne ñëw ne nemm.
Ban la njëkk a génne?
Waaw.
Daa mel ni dafa njëkk a génne Ñamal Masi.
Ñamal Masi. Ñamal Masi laa njëkk a génne parce que man dama doon nit koo xam damay partager. Boo déggee ma ne ñamal masi, man damay ñamle. Wax jooju boo ko ñu bëri nañu koy déglu.
Waaw, mais Allo, waaw, ñam, waaw, Allo, dinañ taxaw foofu nag. Ñamal masi. Allo ne tëll ne ñamal masi.
Waaw.
Allo, lu ñu lay ñamal?
Man de, non, man de.
Ami dafa garaaw de, ami la ko laaj de.
Ah, ami, man du ma ñam lu neexul de. Lu neex rek laay ñam.
Ndeysaan.
Non, man dama koy ëlbatiku di ko laaj question: ami, yow ndax bëgg nga ñamal ma si wala bëggoo ñamal ma si?
Ak ma kaa bëgg.
Kon Kon lu indi ñamal ma si?
Ah, kon foofu toj. Ñamal ma si dafa doon loo xam ne tey mun nga dëkk ak nit. Nga jàkkaarloo moom kër. Ki nga jàkkaarloo kooku doon pauvre. Yor nga, yow nga yor alal bu dul jeex.
Ndeysaan.
Tey jii boo nekkee nit, war nga ko mën a ñamal si li nga yor.
Dëgg la.
Pour mu mën a dund.
Dëgg la.
Wala grand nga romb ma, nga yor sa kaasu ak café.
Ndeysaan.
Romb ma ne la: grand buur, ñamal ma si.
Ndeysaan.
Yenn saa damay dox di dégg terme bi ay place mécanicien, damay jékki-jékki romb benn place mécanicien, ñu teg ataay, kooku naan: waaye ñamal ma si deuxième waay ci ataay bi.
Kon noonu la la dikkee.
Man ñamal ma si noonu la ma dikkee, mais ñu bëri dañoo foog dama génne ñamal ma si ngir affaire vulgaire. Non, non.
Ok.
Dafa génn def buzz. Xam nga fii léegi ñu bëri dañ naan suñu bëggee def buzz, faaw ñu def affaire yi vulgaire, wala faaw ñu wax wax yu vulgaire. Mais buzz, xam nga ban buzz neex grand? Nga toog ba Yàlla tudd buzz bi. Looloo
Waaw, parce que xam nga ñamal ma si dafa génn, coow li bari. Ñu naan xale bi wax ji, wax ji, wax ji, wax ji. Mais après coow loolu yoolu bi coow li bari noonu, ñi naan da ko yóbbu ci côté vulgaire. Mais xam nga ni toujours da ngay positif sa àdduna. Yow bi nga koy way, gis nga ni nga ko tekkee, loolu taxoon nga di ko way. Mais après coow loolu nan la la def?
Coow li nag tiitoon naa trop parce que ñamal ma si dama ba ma koy génne, avant ma koy génne, dama oo sama yaay na ko: yaay, damay génne son. Mi ne ma: luy génne son yow?
Ma ne ko ah, damay génne son de. Mi ne waa looy génne? Ma ne ko ñamal ma si. Mi ne ma ñamal ma si. Gannaaw ma tiit. Jour boobu xam fan laa taxaw di koy woo C euro bii si buntu C euro.
Ndeysaan.
Boobu C euro ñoo ngi koy tabax.
Ndeysaan.
Après nag sama yaay wax jooju ma wax, ma tiit nag.
Waaw waaw.
Ma ne sama yaay lu tax mu naa ma lu tax ngay génne Xam nga après ma dem toog sama kër.
génne ñamal ma si.
Waat ko téléphone ne ko yaa ñamal ma si laay génne. Mi ne ay doom looy yow looy bàyyi naan ñamal ma si la. Ma ne ko yaa damay génne ñamal ma parce que xam nga man dama tur bi. Xam nga parce que gis na dëkk bi. Am na yoo xam ne doo mën a expliquer lépp.
Dëgg la.
Waaw, il faut nga bàyyi gars yi di seen mind.
Di seen mind di
waaw, ndax loolu mooy tax sa son sa yëf jaar quoi. Xam nga bari na fii ñu fi nit ñi génne.
Dëgg la.
Ma gaw laa ngi ñi génne na loo xam ne mais li nga yor.
Waaw.
Ah Seka. Ah yëkkatil ma xool sa pointure.
Dëgg la.
Ak yeneen ak yeneen.
Dëgg la.
Mais waxuñ lu ñaaw, dañoo ambiance rek. Noonu la demee, tiitoon naa ku ne demee oo nag réseaux sociaux bu ne dem naa fa.
Mais yow moment bi nga amee fit pour génne ko, mooy maire bi après daf la jox ne la garaaw.
Waaw, daf ma conseil ba pare ñaanal ma.
Ñaanal la.
Waaw.
Nga génne ko mu def tabac.
Mu def it ma dem si fu ne am si lu ne macha Allah. Yeah.
Def naan mooy sa premier single.
Mooy sama premier single, ma ànd seeg sama doomu ndey Sidi Diop. Sidi Diop moom si aw.
Ah, Sidi moom boobu yaa ngi Sidi commencé ngeen a ànd.
Si. Yàgg na, Sidi moom si aw, maa ngi ko defee studio Lamp.
Studio Lamp ko defee. Mu génn def tabac.
Yeah.
Xam nga Alou Sips.
Waaw.
Su ma juumul tur boobu ci la jógee nag.
Alou Sips.
Waaw.
Waaw, si la jógee.
Ci la jógee.
Parce que ñamal ma si moom tur bi jugoon na mais Alou Sips bi.
Mais xam nga Dakar lañ gën a xamee kuy Alou Sips.
Waaw, dëgg loolu moom. Dëgg bu wér céng la.
Voilà.
Yeah.
Waaw, Dakar lañ gën a xamee kuy Alou Sips.
Dakar fii la lépp ne.
Waaw. Ñamal ma ci ban année nga ko génne?
Ñamal ma si maa ngi ko génne deux mille kii 2018.
2018.
2018 2019 laa ko génne.
Diggante boobu.
Waaw, diggante boobu.
Ban single la génne waat?
Daa mel ni loolu leer na de. Bu ci topp mooy yaa ngi cool boy.
Waaw, yaa ngi cool boy grand nu ma ko génnee lan la damaa tàmm saa yu may nuyoo mu ñëwee ne Yeah.
Waaye c'est que nekk fekk Alou nañu waxtaan. Da ngaa génne ñamal ma ci.
Yeah.
Tourné ne yaa ngi cool boy.
Waaw.
Alou ba tey yaa nga fa.
Ba pare ku ñam lu neex faa nga cool.
Waaw, ba tey yaa nga fa de.
Waaw, maa ngi fa de parce que grand boo lekkee ba suur. Ah.
Pourquoi yaa ngi cool boy?
Yaa ngi cool boy, yaa ngi cool boy, dama tàmm ku may nuyu grand. Tey jii su ma ñëwee si yow ne la grand buur nga nuyu ma ne la naka mu nice ne la grand yaa ngi cool nga ne ma si maa ngi cool. Noonu laa ko créé ma dem studio génne ko jàpp benn rythme.
Kon Alou yow doo bind.
Non, man du ma bind.
Yow doo bind.
Waaw.
Kon yow da ngay dund mbir la booy dund wala nga gis ku ko dund wala mu ñëw noonu rek ci yow.
Grand man damay dox si mbedd mi sax di créer mais nag xam nga fan laay gën a mën fan laay créer souvent samay wax yu bari si douche.
Waaw, mais defal nag xam nga keroog.
Non si.
Bouba Ndour invité na.
Non, grand.
Waly dama la expliquer rek Waly bu toogee ci douche day gën a inspiré wu.
Grand.
Yow it nga ni.
Du ma Serigne Babacar Sy.
Ndeysaan.
Waatee si caaxaan.
Walaay dëgg la. Waaw, mais pourquoi
Du question du question lu ma seetaan Waly.
Dëgg la doo xam Mais pourquoi ci douche?
Moo tax ma wax de. Parce que douche
Moment boobu dafa gàtt loolu ci créer.
Grand douche dafa garaaw. Barki Seydina Mohamed. Grand damay créer douche loo xam ne dama naan man lii est-ce que ça va, est-ce que douche yi amul lu ne si biir douche.
Après man El Capo dinaa ko jël hors antenne parce que artiste bi mi ngi may bëgg a dépassé.
Mais si si.
Ndeysaan noonu la lay dikkee.
Noonu la may dikkee. Ma ñëw créer ko benn rythme. Xam nga ma ne buur géwal yaa ngi cool ngeen dem si si maa ngi cool boy yaa ngi cool. Dama ko jouer genre rap quoi.
Ok.
Buur géwal yaa ngi cool.
Man la si si maa ngi cool.
Wuy yoo yaa ngi cool boy si boy.
si maa ngi cool Ndeysaan.
Xam nga. Ñu laa ko créé loolu tamit génn def it am ay gel si feccoon sol si leen neex macha Allah ñu wane ko TFM wane ko fépp ma an ku ne di may woo nii la demee.
Nii la demee ku ne di ma woo muy xale bu am talent. Boo déggee ni muy waxee xam ni xale bu am talent la. Xale bu ñu yaakaar ci moom la. Xale la boo xamante ni man boog personnellement am naa ci moom yaakaar parce que mi ngi liggéey sans bruit en même temps que tamit mu doon ndaanaan ci yaram bi, ndaanaan ci xel bi, ndaanaan ci lépp. Damay bàyyi ndax dafa mel ni ngi may signaler ne ma Amina sa deuxième invité ñëw na de.
Daa mel ni sama deuxième invité ñëw na.
Safira Seck borom noo ko dundee.
Tey fii day wàcc.
Fii day wàcc de.
Maa ngi dem jëli ko.
Jëli ko te ñëw. Waaw yow Alou ñu continuer avant deuxième invité bi di ñëw. Alou nga génne yaa ngi cool mu daal di def benn tabac. Mais est-ce que Alou dafay tëgg ay programme wala day teg ay soirée comme ni ko gars yi di tegee? Wala dafa concentré wu rek juste ci tëgg bi? En même temps que di génne single di sànni noonu.
Non, maa ngi joué ay soirée grand.
Fan ngay joué soirée?
Ay Get Café, ay Almadi. Ay am na boîte bu tudd La Distillerie, fa laa mujjee joué sama soirée. Mu doon guichet fermé. Man Yàlla suturaal na ma grand.
Am na semaine soirée boo xamante ne man fekke naa ko Jet Café guichet fermé.
Waaw, man Yàlla suturaal na ma. Man soirée bu ma joué Guichet fermé lay.
Mais léegi Alou, man j'ai un problème.
Yeah.
Alou Sips, trois morceaux la am ci marché bi. Te soirée boo koy joué, lu mu xam naa ni lu mu gàtt gàtt di nga def benn six wala sept morceaux.
Yeah.
Léegi noo koy dundee noonu, nan ngay gérer soirée bi?
Grand, est-ce que xam nga ne maa doon seul artiste jeune talent buy jouer soirée te du jouer morceau kenn?
Ah bon?
Grand, lu ne sama kër.
Doo laal morceau kenn?
Non, parce que man damaa bëri morceau. Grand, man saa su ma génnee fii, su may dox sax damay créer.
Ok.
Su may dox sax damay créer. Sama morceau bu bees bi am na lu ma siy wax naan àddunaa ngi nii. Dama dox gis ay copains. Benn, xaw ma faram la, xaw ma ak gel quoi. Xaw ma ndax dañuy dund ama xaw ma. Ñuy xuloo. Ma jàdd rek gis leen.
Ndeysaan.
Ma romb leen.
Waaw.
Dama leen romb, créer benn wax ne àddunaa ngi nii, saa yoo yeewoo kaa yu bees, ku nekk sa problème. Man am naa problème, ma ñëw ne la yow luy sa problème, ngeen ne ma góo. Fekk waa ji day wax ak moom, gel bi naa ko waay, bàyyi ma waay nii.
Ok.
Góo waay.
Yow ci loolu rek nga inspiré wu.
Àddunaa ngi nii, saa yoo yeewoo kaa yu bees, ey, ku nekk sa problème, man am naa problème, yow luy sa problème, ngeen ne ma góo. Kii sa go.
Go.
Waay, wuy yoo, go, go, go. Nii laay créé, man nii laay créé.
Macha Allah.
Moo tax ma ne man a ambiance kat yi bokkul.
Dëgg la.
Képp kuy ambiance, xamal ne Alou Sips Du sa morom.
mi ngi sa kaw.
Man non, du ma seen morom. Moom xam nañ ne maay seen star. Parce que ambiance kat yu bari duñ créer, dañuy jëli fi jàmbur.
Mais Alou, yow da ngay taasu kon?
Man lépp laay def, damay ambiance di taasu, di def lépp grand. Man ambiance laa xam grand.
Mais yorogoo sa orchestre bopp?
Sama orchestre, non grand, fii, ah, Sénégal bari na ñoo xam ne ñoo ngi lëmbee dëkk bi, yoru seen orchestre bopp. Yow xam nga lu ma lay wax sax. Grand, xam nga lu si orchestre? Non, si, li may xam, yow xamante nañ.
Non, El Capo, indi nga ma client quoi.
Non, si. Parce que grand, Sénégal, boo bëggee dégg dëgg, ñuy jël ñii, ñooy jël ñii, ñuy jël ñii, ñooy jël ñii, du ma lim tur nag.
Waaw, dañu manqué Gars yi dañoo manqué musicien, parce que musiciens yu baax yëpp dem nañu.
Waaw, ñu fi am orchestre. Musicien baax yëpp daw nañ.
Waaw, ndeysaan.
Parce que musique bi fii Dafa xaw a doy waar, mënuñoo wax lépp.
dafa xaw a doy waar. Waaw, mais Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Waaw gars yi, gis ngeen, dafa mel ni sama deuxième invité installé wu na, ñu koy wax Safira Seck. Def naa ni su ma juumul, fan yi moom ŋànk na buzz bi moom. Booy bi moom fan yi ŋànk na buzz bi rek te koo wàcc. Ndax maa ngi gis bërki démb rek, maa ngi seetaan clipam ci YouTube Pikini, mu nekk ci 48 heures rek, booy bi dugg ci ay 25 000, 30 000 vues.
Ndeysaan.
Ci artiste boo xamante ni, ama dama leen di bàyyi daal avant tout di ngeen xam kan mooy Safira Seck. Safira, nuyu naa la.
Fay naa la.
Doomu ndaanaan.
Dëgg la.
Way wi dalaa dikkee noonu wala da nga ko doon?
Waaw, mën naa ni nag way bi dama ko doon. Ba pare mu nekk loo xam ne dama ko bëgg.
Da nga ko bëgg.
Waaw.
Mu nekk sa passion.
Mu nekk sama passion. En plus ma doon ko ci sama maam.
Sa maam da daan way?
Waaw, sama maam da daan way, daf daan way traditionnel. Nekkoon waykat bu mag, macha Allah. Ma doon ko tamit ci sama benn papa boo xam ne ñëpp xam nañ ko, muy Njaga Mbay.
Ah bon?
Waaw.
Yow doon nga way.
Waaw, mi ngi noonu, nekk ci famille way. Kon macha Allah, su ma bëggee way, taamu ko. Jàng ko aussi. Parce que nga doon way rek, mën naa ni mën nga doon way, bëgg ko, mais danga koy jàng. Danga koy jàng bu baax a baax. Man nag macha Allah boole naa loolu.
Kon da nga ko jàng.
Jàng naa ko bu baax a Dëgg la.
Ci dono bi yëpp da nga ko jàng. Ah, kon loolu dégg ngeen, kookoy Safira Seck, di doomu ndaanaan. Xam nga boo tuddee Njaga Mbay rek, kooku kenn mënatul wax ndaanaan te duñ la tudd.
Dëgg la.
Xam nga kuñ ne Njaga Mbay sama maam, doy na ndaanaan.
Dëgg la.
Safira Seck. Safira Seck, ñaata morceau la am ci marché bi?
Waa, nii laa ko dundee moom mooy troisième morceau bi nga xamante ne nii génnee naa ko yàgg.
Génne nga ko. Kañ la la way bi dugg? Kañ nga commencé, ban âge?
Ban âge?
Waaw, parce que am na lu ma sàcc dégg, mais loolu dama ne foog ma laaj la ko. Dafa mel ni ba ngay tuuti tànk loolu nga daan sàcc di ànd ak sa maam.
Waaw, loolu dëgg la. Bi ma gën a nekk xale, fekk sama maam di dem ay programme.
Xale bu ndaw. Âge bi dinaa leen ko wax, ba mu amee ay 5 ans, 6 ans.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Loolu am na.
Waaw, loolu am na. Comme man moom dama yàgg a sob, ndeysaan. Sama maam bi daan dem ay programme, ay laabaan, xam nga ñun ay galo lañ. Ay programme traditionnel, ndeysaan, nekk di way. May topp ci ginnaawam.
Di ko ànd ak moom.
Waa, di ànd ak moom, nekk xale. Mu may tere, mais may làkkatu di ànd ak moom, di ko topp. Mais ma dem ba màgg, ba sama famille xam ne way bi bëgg naa ko, te am naa ci rêve, te am na fu ma ci teg sama bët. Ñu jàppale ma ci bu baax a baax.
Ñu jàppale ci bu baax. Tiwaawan nga dooree way wi wala Dakar nga dooree way wi?
Tiwaawoon nag fa laa juddoo. Fa laa yaroo, mais bi ma amee 18 ans ci laa ñëw Dakar. Waaw, 2015. Bi ma ñëwee nekk di liggéey comme coiffeuse.
Comme coiffeuse.
Waaw.
Mais boobu yaa ngi ko booleeg way wi?
Boobu maa ngi ko Waa, ay temps maa ngi concentré woon ci coiffure bi.
Wala coiffeuse bi nga concentré wu woon? Ok.
Mais bi nga xamante ni nii nag maa ngi taseeg ñu mu ci mën a jàppale, ma xam ne mën naa exploiter li nga xamante ni Waaw.
ci yow.
Ci laa xaw a concentré wu ci way bi.
Loolu ban moment la? Ban jamono la? Ban année la?
Waa, yàggul, mën naa ne ay 2017, ay 2018.
2017, 2018. Li may wax, xam nga tey jii ab jeune talent ci 2017, 2018, mu am trois morceaux ci marché bi. Safira, luy sa secret? Parce que yenn saa yi Allo Sip xam ne li may wax. Nga gis koo xamante ne day nekk jeune talent, nekk ci marché bi ay 5 ans, 6 ans pour mu am benn single bu taxaw rek. C'est tout un problème. Parce que xam nañ lu ci musique bi, xam nañ lu ci marché bi. 2017, 2018, te nga ne yaa ngi sa troisième single. Moment boobu da nga amoon jàppale wala dafa am ci loo wéeru woon?
Waa, xanaa di sant Yàlla rek, am tamit famille bu ma dooleel, macha Allah. Sama yaay dooleel ma, sama ay mag yu jigéen yi nekk
Parce que kon ñoom àndoon nañ ci way bi ak 100%.
À 100%.
Ok.
Ak sama papa. Parce que ci famille waykat laa bokk. Sama mag yu jigéen yi jàppale ma bu baax a baax a baax. Ci mel ni Ndeye Maguette Seck, chéri Naraw, borom Anvers, kooku dama koy bàyyi ak Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, damay
Ndeye Maguette, ñu ngi lay nuyu kon, borom Anvers.
Kooku damay clip mu dem Anvers, defal ma shopping, jaay fa lu bëree bëree bëri yónnee ma.
Ndeysaan.
Kooku dama koy bàyyi ak Yàlla.
Ndeysaan.
Kooku mooy magu Ndeye Fatou.
Ndeysaan.
Waaw.
Safira, ban morceau la njëkk a teg ci marché bi? Ban morceau la njëkk a teg ci marché
Maa ngi njëkk a teg morceau Mbappé.
Mbappé, luy Mbappé?
Waaw, Mbappé, Mbeppe.
Mbeppe.
Waaw.
Alors, xam nga Mbeppe?
Ah, da nga maa laaj ñamal ma si rek, laaj ko nii Mbappé.
Lan mooy Mbeppe?
Waaw, Mbeppe moom mooy foofu dama bëgg a wax.
Waaw.
Mooy xale jigéen ñi nga xamante ne nii, wala góor ku mu mënti doon, nga nekk xale. Am teel a am jom, nekk di liggéey. Am loo bëgg, am foo teg sa tànk. Mais nga nekk ci dëkk wala ci koñ boo xamante dañ lay gis ngay dugg di génn. Ñu lay teg ay baat. Di la waxal Waaw, baatu ginnaaw.
Baatu ginnaaw.
Di la waxal yoo xamante ne nii amaana du dëgg.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Loolu rek laa bëggoon a message boobu.
Nga bëggoon jàllale.
Lancé, waaw.
Pour nit ñi delloo si waat seen xel.
Waaw.
Bañ a gis nit rek juger ko.
Juger ko.
Waaw, xam nga loolu nag dafa bari ci jamono ji ñu nekk. Rawatina sax yéen ci monde musique bi nga xamante ne da ngeen ci nekk.
Dëgg la.
Mais nekk monde musique bi doon ci jigéen di ci soog a dugg, metti na?
Waa, metti na, mettiwul, parce que nga nekk jigéen, ndax gëm-gëm la.
Gëm-gëm la.
Mais nga nekk jigéen, surtout amaguloo borom kër.
Waaw.
Dina xaw a difficile.
Dina xaw a difficile.
Waa, trop.
Waaw, du yomb daal.
Waaw, du yomb, mais.
Tourné ni tuuti jàkkaarloog gars yi. Ndax fu ñu toll nii daf mel ni commentaire yi day ne dañu bëgg a jàkkaarloog yow bu baax. Kon nga tourné tuuti jàkkaarloog sa caméra, ndax commentaire yi gars yi ñu ngi lay xool, ñu ngi lay gis fu ne, di la séentu fu ne.
Waaw, sant Yàlla. Sant Yàlla rek. Waaw.
Nga gën mooy Mbeppe.
Waaw, mooy Mbeppe.
Mbeppe mooy yaa ngi doon dénoncer yi nekk ci koñ yi, di dénoncer yi nekk ci kër yi, di dénoncer yi nga xamante ni nit ñi ñu ngi koy dund. Loo dund la wala da nga nekk ci koñ boo xamante ni loolu dafa bari, wala da nga ko dund yow?
Non, amaana du loolu sax, parce que macha Allah, sama koñ du loolu, mën na bañ a nekk loolu.
Yow du loo dund tamit yow it?
Waa.
Non, Safira,
mais mën na bañ a ñàkk parfois, wala nga gis ñu koy dund.
Non, ñàkkul.
Mais loo xamante ni nii daal la, actualité la, ñëpp a koy dund, mën naa.
Safira.
Waaw.
Ma laa lijjanti de, damaa dugg ci internet bi, xool say bagage, xool say mbir de. Nga jóge ci Mbeppe, Mbeppe def tabaa, xam nga nit ñi, xale jigéen ñi, vraiment affaire bi def benn ampleur, am doole. Ba nga jógee ci Mbeppe, nga teg ci ban morceau?
Maa ngi ci teg Schéma d'amour.
Waaw, Schéma d'amour moom boobu moom yëngaloon na Sénégal. Pourquoi Schéma d'amour?
Schéma d'amour, dama way ci mbëggeel. Waa, ci amour boo xamante ne nii distance la. Ak ñi nga xamante ne nii dañuy bëgg seen jabar. Dem ba ci biir sori ko, maanaam seen ay ñaari dëkk sorianto, nga dem ba gis keneen.
Nga dem ba gis keneen.
Waaw.
Nga bàyyi ki fi nekkaloon.
Waaw, histoire.
Kon ça veut dire que ni wor la.
Waaw, wor la, waaw.
Wor la, parce que tamit dama su ma juumul dégg naa Schéma d'amour ngay wax naan xaw ma sama xol bi dama ko kànnaar, ay duma ko lii. Nu mu demee noonu?
Sama xol bi dama ko kànnaar. Sama xol bi dafa am kànnaar. Tijji ko du noonu, Maanaam soo ma toppee, bëgg ma, ma lay dawloo di la dawloo, nga dem ba ma nangul la. Maanaam téewal sama xol.
Ok. Nga dem ba nangu ko, da nga war a téye sa xol.
Waaw.
Ah, kon gars yi dañuy jàpp xol di ko fowe quoi.
Waa, di ko fowee.
Kon Safira, man kon dafa mel ni yow da ngaa ñëw uniquement pour défendre xale jigéen ñi quoi.
Dëgg la, lancer ay message, nekk seen ambassadrice.
Ok, yow da nga ñëw pour nekk ambassadrice jigéen ñi, lancer message góor ñi pour ñu gën a delloo si waat seen i xel.
Dëgg la.
Gën a téyewaat xale yi jigéen ñi. Kon yow Safira, jigéen ñi nga fi nekk, nekk la fi góor ñi.
Non. góor ñi Ak jigéen.
Ah, na leer. Allo, na leer, dégg nga li mu wax.
Waaw, toll damaa jommi grand.
Waaw, na leer, jigéen ñi nga fi nekkal.
Man ñëpp laa fi nekkal.
Ah.
Waaw.
Safira mooy bind ay wayam wala dañ koy bindal?
Waaw, man nag damay bind sama ay texte. Mais bu mujj bi moom am na sama frère yu ma ci jàppale, muy Chérifou. Jàppale na ma ci bu baax a baax a baax.
Bu baax, Chérifou.
Moom Mention spéciale.
Ndeysaan.
Waaw, ak Diop sa Brand.
Ak Job sa Brand. Balaa maa ñëw ci bu mujj bi, dinaa ñëw ci Alou. Alou, ma gis sa troisième morceau nga tuddee ko nan dadi. Eh, Alou, say morceau bizarre na.
Ah, mais noonu la.
Ah, c'est que Alou dafa bëgg a ñëw indi beneen style. Indi leneen. Xam nga. Exemple, am benn tic.
Dëgg la.
Bu nee nii rek ñu xam ne Alou la.
Dëgg la, waaw grand, nan dadi bi, ni ma ko créé, man mii sax man la njëkk a yéem. Parce que mosuma woon foogee ne man danaa génne sax troisième morceau heure bi. Waaw, parce que man album laa bëggoon def.
Album nga bëggoon def.
Mais nan dadi bi, boo déggee ni ma ko créé, boo déggee wax bi da nga xam ne Alou mi nu mu ko créé dafa garaaw quoi. Parce que dama ne xale yi naan bee.
Dafa garaaw. Xale yi naan bee.
Mag ñi naan paa. Ma ne baaba yoo naan dadi. Lii maa ngi ko créé si jamono couvre-feu bi, yàggul, lii yàggul.
Ah, ci couvre-feu bi.
Waaw, laa ko créé.
Mais pourquoi ci couvre-feu bi?
Parce que xam nga ñun artistes yi, couvre-feu dañ ñoo tëj.
Ah, dañ ñoo tëj, waaw.
Dañ ñoo tëj, ñu teel a tëdd. Xam nga ne man ko doon tëdd ay 5 heures du matin, 4 heures du matin.
Nga tëdd loo ko 20 heures.
Nga tëdd loo ko 20 heures, métti na. Gannaaw damay nelaw di ëlbati ko façon ëlbati ko bu ne. Maanaam lii ba jàmm la. Barki unité bi. Un jour ma tëdd si sama kër, lii sama kër laa ko créé.
Sa kër.
Parce que man ay jigéen laa dëkkal.
Ndeysaan.
Parce que man jigéen ñi samay xarit lañ.
Ndeysaan.
Man damaa bëgg ambiance.
Waaw, waaye da nga bëgg ambiance.
Man moom grand, man ambiance rek.
Ndeysaan.
Un jour ma ñëw dugg si, man ak samay, ma yor samay mbuus ak samay lekk yu neex. Xam nga, dugg si, war a dugg sama néeg tëdd quoi. Léegi ña ma dëkkal ñu toog si, ñoom quatre lañ, quatre. Quatre Waaw, ñu toog si salon bu ndaw bi noonu di vocal.
Ok, ñi nga dëkkal. Di vocal.
Xam nga temps couvre-feu bi, gars yi WhatsApp yi rek lañ toog ak net.
Waaw waaw.
Kenn ki maa ngi naan xale yi naan bee.
Xale yi naan bee.
Kenn ki mu ngi tudd Aana. Moom faram bi bee la koy wax.
Bee.
Waaw, déglu lu baax lu ma la wax de.
Waaw.
Léegi keneen ki moom jëkkëram ju mu doon sëyal, dañoo tàggoo.
Ndeysaan.
Mais paa la koy wax ba léegi, paa.
Paa.
Waaw. Xam nga kooku moom drianke la. Xam nga dama ne mag ñi.
Waaw.
Est-ce que dégg nga?
Waaw, xale yi naan bee, mag ñi naan paa.
Paa. Léegi kooku drianke, ma ne moo tax ma ne mag ñi naan paa. Léegi ma ne baaba yoo, baaba yoo pël bi, dama dëkk benn pël.
Waaw.
Moo tax ma ne la garab, man sama inspiration, man bokkuma gars yi.
Léegi pël bi.
Pël bi naan baaba kii baaba yoo.
Kan la wax baaba yoo? Jëkkër ji.
Jëkkër ji lay wax baaba yoo. Xam nga léegi kii naan dadi nag, kii moom mujjee ñëw si kër gi.
Ah.
Moom dafa sëy si kër gi, moom mujjee ñëw si kër gi.
Moom jëkkër ji dadi la koy wax.
Dadi la koy woowee, dadi.
Ok.
Léegi xam nga.
Non, yàlla garaaw. Kon yow sa kër, yàlla dajale fi ñeent.
Barki
Bee, paa, baaba yoo, dadi.
Dadi. Barki unité bi. Billaay grand, doy na waa trop. Non, man moom damaa bëgg jigéen. Man Léegi ma ñëw tër si fekk leen foofu.
Léegi ndeysaan. Ñi nekk ci vocal, ki naan bee, Ki naan paa.
ñi vocal rek. Man moom damaa neex, ma jékki-jékki ne leen nii: barki Seydina Muhammad, yéen a ngi nax seen fari de. Balaa may dee kii naan bee, kii naan paa, ma naan pël bi yow moom balaa may dee nga naan baaba Yow moom toogal fii nga naan dadi rek.
Baaba yoo. Oh, Ndeysaan.
xam nga. Après ma dem dugg sama néeg. Ba ma duggee sama néeg nag, après nelaw tuuti.
Ndeysaan.
Ba ma génnee di sangu ji, après fekkaat la ñuy vocal. Ma jékki-jékki rek, xam nga, commencé ambiance, jékki-jékki ma naan xale yi naan bee, kii sa ba mag ñi naan paa, kii sa ba nda baaba yoo, kii sa ba tete naan dadi. Rek ñu ñëpp sànni seen téléphone. Ay allo surtout delluwaatal foofu, ambiance bi dolli. Barki Seydina.
Noonu.
Nii laa ko créé. Nii ma ñëw ne xale yi naan bee, kii sa ba mag ñi naan paa, kii sa ba nda baaba yoo, kii sa ba tete naan dadi.
Nii la rek. Xam nga lii.
Talent.
Après nag, ma ne man lii du ma ko génne. Dañu waaw, parce que dama ne dafa yomb quoi. Lii lu tax ma koy génne, damay fo sama kër nii rek. Ma tegal ko Daba Sey. Sama yaay ju baax ji, may profité di koy nuyu.
Ndeysaan, Daba.
Ma tegal ma tegal ko, mu ne ma Alou Sips, Alou lii doy na waar de, si buntu këram na ma lii génne ko.
ñu koy nuyu de passage,
Barki yonent bi, après ma dajeeg sama xarit Abba No Stress, moom tamit may profité di koy nuyu.
Ndeysaan, Abba nit ku baax.
Waaw, sama xarit la, sama conseil.
Ndeysaan.
Mi ne ma Alou génne lii. Barki yonent bi, ku ma ko teg man balaa may génne dara grand, man damay test.
Man mii tegal nga ma ko.
Waaw, waaw, ndeysaan.
Ci buntu RFC.
Yow laa ko njëkk a tegal.
Man ko njëkk a tegal.
Waaw, yow laa ko njëkk a tegal.
Man la exploité ko.
Waaw, waaw, loolu faa ma seede ko yow grand. May profité tamit kër buur bi ma ñëw. Barki yonent bi, yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin.
Yow da ngaa nekk ku baax.
Amiin.
Avant ma koy tegal Daba Sey ak Abba No Stress. Yow damaa jóge studio laa.
Studio.
Yow dama jóge studio.
Ndeysaan.
Romb la ne la grand kaay. Nga ñëw, ma ne la grand déglu lii may bëgg a génne, ma tegal la ko. Ngeen ne ma incha Allah day def it.
Day def
day def buzz. Nga ñaanal ma si.
Parce que dafa neex a fawee.
Waaw, dafa neex a fooye. Man la grand looy wax damay fo, mi ne ma Alou lii moo lay taal.
Wallaay.
Yaa ma wax lii.
Dëgg la.
Te ndeysaan li nga wax lépp am na.
Ndeysaan.
Man ku ma ko tegal mu apprécier. Am anniversaire bu ma dem nag di koy ambiance, xale yi tamit, xale yi ko gën a bëgg. Parce que xale yi nit booy génne, ñun ambiance kat yi.
Ñaar yi.
Waaw.
Lu ñuy fowe. Xam ne loolu day def it.
Dëgg la.
Boo génnee benn morceau, xale yi di ko fowe ak jigéen ñi bëgg ko. Day def it.
Dëgg la. Gannaaw damay romb sax xale yi naan eh baaba yow, eh naan dadi, xale yi naan bee, xam nga.
Waaw.
Affaire yi nag def bruit nag.
Nga ni daal li single.
Ma ne single la quoi.
Waaw.
Ma génn ko, xam nga, Yàlla suturaal ma parce que fii Yàlla mooy taal quoi.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla mooy taal, lépp Yàlla la. Du si man, du si kenn. Yàlla la rek.
Mais bi nga koy génnee Alou, est-ce que xalaatoo woon ni exemple di génne morceau yi nii di sànni, mënul woon doon album wala yaa ngi ci projet album?
Waaw grand, maa ngi si projet album, mais grand, album dafa métti tamit.
Ñoo dëgg la.
Waaw, album dafa métti ba Non, new ma si benn label, mais ñu bëree may oo.
Alou nekkul ci benn label?
Mais man maa doon nit koo xam ne lépp lu may dugg daf may leer.
Ndeysaan.
Waaw. Am na label yoo xam ne moom du ma si dugg. Waaw. Am na parce que grand, booy nit booy dugg fenn da ngay xool ba mu arrangé.
Ba mu arrangé la, dëgg la.
Waaw.
Ba mu doy la.
Waaw, ba mu doy la, ndax boo tëddee mën a nelaw.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, waxuma nag benn label, tudduma fi benn turu label.
Dëgg la.
Mais man ñu bëri may contact.
Waaw, loolu xam nga loolu. Conscience artiste bi la. Artiste buy dugg ci dara foog mu xaar ba mu am lu ko leer, ba mu doy ko. Parce que nag carrière du fo. Musique du fo. D'accord, jeu la comme ni ko gars yi di waxee. Mais nag jeu la boo xamante ne moo lay teral ëllëg, moo lay wërloo àdduna. Te label dafa doon loo xamante ni signature la, boo ci xasee ba dugg ba signé li ngay signé.
Signature contrat la, balaa nga xam signature contrat yi garaaw. Mos naa di jouer programme.
Waaw.
Ma signé contrat grand, lekk avance ba. Mais dootuma ko dolli. Moo tax balaa may signé lu leer may signé loo. Grand signé big bi. Waaye gars yi ah.
Léegi ma gis ni Li dal Alou moo dal Safira.
Barki Yonent bi.
Tey sama ñaari invité dañoo bokk trop li ñu lii. Safira tamit ñetti morceau la am ci marché bi. Safira, sa dernier morceau bi moom nga tuddee?
Nii laa ko dundee.
Nii laa ko dundee. Mais Safira, nii laa ko dundee, su ma juumul ba mu génneeg léegi yàggul.
Non, yàggul, ça fait 3 jours.
Mais Safira, 3 jours mu def benn tabac. Boo demee ci vue yi, démb maa ngi lay seetaan TFM. Comprendre nga statut yi, mais lan mooy secret Safira?
Waaw, Safira moom amul secret. Secret bi moom mooy tëju sama rukk, liggéey produit bu nga xamante ne nii su ma ko génnee, Sénégalais nañ ko mën a consommer. Ku képp ku yor nopp ndaanaan daal, boo ko déggee di nga apprécier.
Nii laa ko dundee. Ci ban sens nga ko waaye nii laa ko dundee?
Nii laa ko dundee. Waaw, nii laa ko dundee. Sens bi moom mooy comme yeete la quoi.
Yeete la.
Woy bi yeete la. Mooy ñi nga xamante ne nii soreewul ak Schéma d'amour, mais ba tey bokkul. Nga bokkul style bi, bokkul histoire bi, bokkul. Boo xoolee sax ci biir clip bi, scénario la.
Scénario la.
Waaw, boo ko seetaanee bu baax di nga comprendre. Même boo déggul sax li may woy, di nga xam ne lii ci wor lay wax ak ci trahison.
Mais Safira, soo ko dégloo Alou, yaa ngi déglu Safira. Te même yëpp toujours day indi wor.
Mais waaw.
Toujours day indi trahison.
Dëgg la.
Toujours ça veut dire que man su ma juumul, Safira benn nit la boo xamante ni, c'est-à-dire dafa ñëw ci musique pour defaraat jikko yi, ñëw ci musique pour yeetewaat, ñëw ci musique pour ñu delloowaat jikko yi doon benn. Dafa mel ni benn missionnaire nga.
Dëgg la. Sama benn bàjjan, maa ngi koy nuyu waale. Tuuti Mbay la tudd. Daf ma daan wax way bu yeetewul
Diglewul.
Diglewul.
Dootul ay way.
Dootul ay way.
Ay naxaate la.
Ay naxaate la. Mu ne ma ak si sa génération, mën na neex, mën nga topp fën bi ak yëpp, mais ku koy dégg, mag sax bu koy dégg na ko mën a déglu.
Ok.
Waaw.
Safira, ba muy dugg ci way en tant que jigéen, da nga opté, da nga amoon idole, wala da nga amoon benn waykat bi fi nekk bu la neex, stylam neex la, mu nekk sa idole wala sa référence wala?
Man nag moom, bi may dugg ci way bi, man li may dégg, li ma daan déglu nag, mbalax bariwul. Waaw, li ma daan déglu mbalax bariwul.
Kon mën naa ni xale jigéen ñi fi nekk, ku ci sa idole?
Mais Ku ci sama
idole, koo xamante ne da nga koy xoolee di gis sa bopp sax, di ci gis sa bopp.
Di ci gis sama bopp.
Waaw.
Waaw, ñi fi nekk ñëpp, macha Allah, mën nañu way, stylé nañu, mais mën naa ni style yi tamit bokkul, mën na bañ a bokk.
Kon Safira dafa ñëw pour imposer boppam.
Pour imposer boppam.
Xam nga en général En général dafa am loo xamante ni gis nga artiste.
indi style boppam.
Allo mi ngi koy wax léegi. Bu egsee rek ne dama am sama style bopp, dama am sama tiggu bopp. Ah, mooy kon ñi ci kaw nañu waaj, dafa ñëw pour dal seen kaw. Nañu waaj, dafa ñëw pour bokk ci géew bi. Dafa ñëw pour buuxante ak ñoom. Kon Safira dafa ñëw pour buuxante.
Bu baax.
Allo, Safira ko dey.
Mais c'est bien sûr.
Ah.
Man de maa ngi koy soo gis, mais bëgg naa ko bis ni ki tey.
Ndeysaan.
Parce que grand, nit da nga war a imposer.
Imposer.
Man faamuma kenn, man Alou Sib sama bopp laa faam.
Waaw, moom boo déggee waxee nam dafa mel ni loolu la, parce que xam nga boo nee man daaw ma déglu kenn, bu may déglu mbalax bari, ça veut dire que yow fan woo kenn, sa bopp nga fan.
Exactement.
Da nga ñëw pour imposer, pour jël sa wàll ci musique bi.
Su ma amee ku may fan, xëy na sama yaay lay doon, mais ci wàllu musique bi sama bopp laa ci fan.
Kon say nawle la.
Man maay way lu neex, déglu ko ni accam way naa.
Gars yi la moo naa Dakar, fii la lépp di xewee. Fii ngeen di gisee xale yi nga xamante ni macha Allah dañu nekk ci yoon war a jóg, mag ñi nga xamante ni ñu ngi seen yoon, jeunesse bi nga xamante ni tamit téye nañ musique bi di ko doxal. Parce que tey li may waxee rek, nit day oser, nit day jël bëtam teg ko fi nga xamante ni fa la mag ñi nekk, parce que tamit ña fa nekk liggéey rek leen fa yóbbu.
Dëgg la.
Te tamit boo liggéeyee gëm sa bopp rek, da ngay assurer ni da nga fay àgg. Moom looloo nekk ci moom, moom loolu la gis, moom loolu lay imposer. Kazaalika ki nga xamante ni mooy Alou Sips, moom bañ nag dafa ni moom dafa am tigu boppam, parce que tamit c'est vrai, Alou dem naa soirée am, Alou ngay présente soirée am, doo dégg mooy morceau jàmbur. Kon kooku am na tigu boppam, am na yëf boppam. Safira day waaj album wala?
Waa, Safira nag moo ngi ci waajal album. Mën naa ni sax du waajal album, parce que macha Allah yi ma denc bëri na trop.
Kon denc nga son yu bari?
Bu baax a baax.
Yoo xam ci yaa ko bindal sa bopp?
Maa ko bindal sama bopp. Mais pour l'instant damay xaar, jël sama temps aussi. Xool label bu baax.
Kon amagoo label?
Non, amaguma label.
Benn label si ñëgoo ci benn label?
Non.
Ok, kon morceau yi say propre moyen nga ko defee?
Waaw, samay propre moyen, man maa ko produire. Comme li Alou Sips wax, album yombul.
Dëgg la.
Album bu baax bu am qualité. Album mën naa ne sax yomb na, benn 500 000 boo ko amee am album.
Mais bu am qualité.
Proposé nañ ma ko. Mais bu am qualité internationale, boobu yombul. Da ngay way say way nga denc ba Yàlla.
Mais label yi ñu ngi lay contacter?
Waaw, am na ñu may contacter.
Mais da nga bëgg daal, comme ni ko Al waxee, seet ci lu wóor nga toog ca.
Lu wóor, te bis ma doon signé, du ma signé ak labelu como.
Am na label yoo xam ne moom jaraluñ ma fanweer.
Allo, allo, jigéen ñi am nañ problème nag. Kii ma invité, kii ma gis, jigéen ñi am nañu problème. Waaye nag li ma koy waxee rek, toujours rek, c'est le Sénégal qui gagne. Waaw, parce que tamit ñi nekk ci kaw foog ñu xam ne ñi nekk ci suuf foog ñu egg si. Xam nga ñi nekk ci suuf it am nañu gëm-gëm ne dinañ egg ci kaw, mais lépp loo gis rek liggéey la, ak liggéey bu rafet, liggéey bu sain, xam nga, liggéey boo xamante ne bu am conscient la, ñu daal di ànd rek, ndax musique sénégalaise ñii ñëpp dañu bëgg a porter drapeau bi ba bu ëllëgee ñu wër àdduna dem di yëkkati drapeau bi ci salle yu mag yi. Kon dañ leen koy nangul, Yàlla leeralal seen yoon, defar seen yoon. Alou, comme que nee nga projet album bi moom fu ñu toll foog nga am ci label bu dëgër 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 pour mën a génne album. Kon ça veut dire que Alou dañ koy xaaraat ci beneen single, wala Alou buy ñëwaat album lay ñëwaatee?
Mais grand, xanaa xamoo album dafa métti. Grand, album daa métti de, comme lu kii wax rek, Safira.
Waaw, mais xam nga Alou, album kat mooy carte d'identité.
Waa, dëgg la.
Artiste.
Mais Sénégal musique bi dafa toll foo xam ne génn single si ngay fayoo ko. Boo génnee album, da ngay génne single bu ndaw nga génne album. Yow mu génne single bu ndaw, yaa koy gën a cartonné, yaa koy gën a siiw, Yaa koy ëpp ay playback.
Waaw, ak ci plateforme yeeg.
Ci plateforme yëpp. Moo tax ñu bëri génneetuñ album.
Ok.
Yee, noonu la. Ba pare nag am na album yoo xam ne jarut a génne. Man maa wax loolu. Parce que nga génne album yoo xam ne kenn xamul li nga musique. Gannaaw xam nga man musicien laa, kenn mënu ma.
Waaw, yow musicien nga. Waaw, moom waaw, bëggoon naa sax laaj loolu. Yow toujours da nga nekk ci artiste wala da nga actuellement ni Alou nekkatul ci kenn, daa ber yoonu boppam?
Non, si, maa ngi jàppale sama frère Sidi Diop.
Ok.
Yeah, maa ngi koy jàppale sama frère, may profité di koy nuyu. Di koy ñaanal.
Waaw, Sidi ñu koy nuyu nag de passage, xale bu baax, xale bu yaru, xale bu nekk ci yoonam.
Yeah, lépp lu mu bëgg si carrière am, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amin.
Noonu la demee. Moo tax ma ne la am na morceau yoo xam ne gannaaw man am na yenn morceau mbalax yoo xam ne su ma ko dégloo sama bopp bi day métti. Non, si.
Gannaaw nañu Alou nag, gars yi nag ay waykat fi ne de.
Non, non, du question de, du waxuma woykat ba de, du waxuma si woykat ba de.
Musique ba Musique ba, qualité ba.
laay wax. Waaw. Am na morceau yoo xam ne du def un mois.
Dëgg la.
Man sama morceau ñamal ma si bii damay romb ay nit ñu koy déglu.
Est-ce que côté boobu du nekkul problème mu communication wala promotion?
Mais xam nga côté
wala jaay morceau bi, waaw.
Dafa bëri artistes yoo xam ne jeune talent yoo xam ne dañoo yàkkamti.
Yàkkamti, dëgg la.
Da ngay gis ku yor 50 000 am rek dem fay benn studio wala 20 000 wala 30 000.
Dëgg la Dëgg la.
Gannaaw gis nga musique du caaxaan. Looy génne dafa war a leer ay nopp. Man balaa may génne single dama koy tegal ay ndaanaan ñu déglu.
Dëgg la.
Sama morceau naan dadi avant muy génn yow laa ko njëkk a tegal.
Walaay dëgg la.
Man damay liggéey kaf ma. Am na ñoo xam ne dañoo ñëw si business bi ngir foye ko, ngir am si buzz, ngir am si ay, ngir jigéen ñi topp leen.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne liggéeyu moo tax ni da nga war a liggéey qualité.
Waaw, xam nga musique, li may wax à chaque fois, musique du concurrent. Musique carrière la. Te carrière dafa mat a sóoraale. Musique du buzz, du coow. Musique carrière la. Nañu xool suñu mag yi fi nekkoon téye woon musique bi. Da nga man jamono jooju laa daan dégg ay 30 ans de carrière, 40 ans de carrière, 20 ans de carrière. Mais léegi di sama problème mooy mënatoo dégg sax 10 ans de carrière.
Doo ko dégg.
Parce que da ngay egsi na, fay na. Egsi na, génn na benn morceau, déggatoo ko. Te bu njëkk ba Youssou Ndour barki dem la doon feete ñaata at, Souleymane Faye barki dem la doon feete 70 ans. C'est-à-dire bu njëkk ba, parce que ñoom dañu doon téye seen carrière, parce que damay wax à chaque fois artiste bi am na fu muy toll foog muy nëbbatu. Am na fu muy toll foog mu respecté ñi muy àndal, mais foog mu respecté public sénégalais bi lu muy génne. Mu leen koy jox mu doon lu neex a dégg, doon liggéey bu set, liggéey bu sain. Parce que musique bi nit ñaa ngi ciy dem fu ne ci àdduna bi. Musique bi nit ñaa ngi ciy am teraanga bu ne. Kon buñ ko fowee, buñ ko yàq, nañ ko jël teg ko ci yoon, liggéey ko ànd doon benn te liggéey ko liggéey bu rafet, liggéey bu sain.
Dëgg la grand, bu ñu demee ba ay nasaraan di jógee ñëw fii, man bu may am l'âge de ay 13 ans la am ay japonais. Boo duggee YouTube da nga ko gis. Ma ne xale Kaolack yor ko ay japonais yu bari.
13 ans.
13 ans. Ñu bëri na ma Alou fan la de, nan la def ba jël ba am ay japonais.
Ba am école yi.
Yàlla la quoi.
Ndeysaan.
Jamono jooju laa génn sama fecc boobu ma doon tëgg mooy sips bi.
Sips bi.
Xam nga. Kon li nga wax rek nañ respecté, xam nga, musique bi quoi.
Waaw, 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 nañ ko respecté, baax na ci lool, baax na ci lool. Nañu respecté musique bi, baax na ci lool, parce que nag gars yi nee naa leen musique du fo, xam nga, culture sax laay wax, parce que bari na dëkk yoo xamante ni culture dafa bokk ci dëkk. Culture day développé dëkk, dafa bokk ci réew. Kon fokk ñu delluwaat respecté waat musique bi, àndaat doon benn. Te li may wax rek, ñi ci kaw yaatal ñi ci suuf, ñi ci suuf jox cër ñi ci kaw.
Dëgg la.
Safira Seck. Gannaaw ko moom nee na moom gars yi moom damay ñëw moom dal seen kaw. Safira, sa dernier morceau bi projet album la wala single la tout court?
Waa, projet album la.
Projet album la. Kon yaa ngi ci projet album. Album mu ñaata titre?
Six.
Six titres.
Mën nañu xaar sax 12.
Mën nañu xaar 12, ça dépend. Mais tey ji ak Covid bi nga xamante ni dafa tànc ñëpp, est-ce que évident na ñu nga nekk ci projet album ak Covid bi, ak projet bi li mu laaj lépp, xam nga, moyen yeeg, xam nga?
Dëgg la.
Waaw.
Non, c'est pas évident. Mais dañuy yaakaar rek di sabablu que ni Covid bi balaa boobu Yàlla jëlee ko fi, parce que moom la ñuy ñaan. Waaw, mais nag xam nga comme li nga wax, album yombul. Moo tax loo ci gën di togg rek, di ko togg, daf ciy baax. Mais nag dañuy ñaan Covid bi jeex.
Safira, nga génne Schéma d'amour mu def coow. Xam nga loolu foog ma laaj la ko. Ñu jekk ba si yàgg rek gisatuñu Safira. Gars yi naan ana Safira Seck, comme ni ko Sénégal yi di waxee, ñi naan daa daanu, ñi naan xale bi carrière ba nangam. Xam nga ay mois gisuñu Safira ci marché bi, gisuñu Safira ci réseaux sociaux yi, gisuñu fenn Safira Seck. Xëy rek Safira dina cëpp indi beneen style. Ku déglu morceau bu bees bi xam ni Safira liggéey na. Ku déglu morceau bu bees bi xam ni Safira rootaat na. Moment d'absence boobu lan la woon?
Waaw, moment d'absence boobu, comme ni ma ko waxee rek ci sama biir wax. Parce que nee naa way nga donn ko neex na trop. Nga am passion bi, bëgg ko neex na. Mais aussi da nga ci boole nga jàng ko.
Ok.
Parce que looy def da nga koy xam. Ak base bi. Moom nag moom laa jàngi woon.
Ah, da nga jàngi woon way.
Waaw, dama jàngi woon way. Bi ma ko jàngi jee ba war a ñëw, Covid bi xaw ma fa téye tuuti. Léegi nag bi ñu tijjee frontière yi, après ma ñëw daal di nekk ci sama projet single bi.
Kon Alou, xam ngeen ki way bi jaral na ko lu ne.
Ah mais bien sûr.
Mais moment boobu nga dem bàyyi fi lépp dem ne da ngay jàng ci way. Ak Sénégal moment boobu Cheikh Dama nu mu doon defee tabac. Amoon xalaatoo woon yaa ngi jël benn risque nga bàyyi fi loolu yëpp dem?
Dëgg la, xalaatoon naa ko. Xalaatoon naa ko bu baax a baax, mais dama ni pourquoi pas rek ma def ko benn yoon.
Nga def ko benn yoon.
Benn yoon, waaw.
Retour bi kon mettiwul ba nga ñëwee pour imposer waat?
Non, mettiwul parce que dama fi fekk ñi nga xamante ne ni dañ ma daan béggee. Loolu moom du metti, du metti.
Da nga ñëw rek imposer waat.
Waaw, dama ñëw rek.
Dugalaat morceau bi, morceau bi jàll.
Waaw, mu jàll.
Nga daal koy teg ci yoon bi.
Waaw.
Morceau bi koo bëgg a seetaan, fan ngay dem?
Ku ko bëgg a seetaan, da ngay dem YouTube nga tàppee Safira Seck. Nii laa ko dundee. Di nga ko gis. Mu ngi Pikine Production, di nga ko gis.
Mi ngi Pikine Production. Di nga ko gis. Ñamal ma si. Xam ngeen dama laa bëgg.
Maa la gën a bëgg, grand. Barki Yonent bi, maa la gën a bëgg.
Mais est-ce que yaa ngi xalaat tey nga dem ba musique bi nga di ko tas? Kaolack bi nga ñëwee fii ba léegi, delluwaat nga Kaolack def fa benn programme?
Non, Kaolack nag defaguma programme, mais sama fans yi yu bari loolu lañ may wax. Parce que man du ma defantu gara, damay def. Man damay def quoi.
Mais est-ce que loolu benn moment, est-ce que nekk ci dëkk ñu xam la fa, nga nekk fa, jóge fa ñëw Dakar, jeg sa bàyyi dëkk boobu carrément, est-ce que yow doo leen ci am problème ak waa dëkk bi?
Non, non, parce que Kaolack actuellement bu may waxee nii yow nii, animateur rajo yëpp ak may ñooy wax ak man.
Ok.
Sama son bu mu mënti génne dañ koy teg. Su ma ne cëpp Kaolack ba ñu xam ne maa ngi Kaolack, damay am problème sax pour dem émission bi.
Mais est-ce que dem fa di fa jouer tamit du gën a dundal tamit culture dëkk ba?
Waaw, si, dem fa di
Xam nga bu fekkoon nit ki fu mu nekk rek, xam nga nàmp ko fa, jóge fa indi ko Dakar. Xam nga bu yàggee, est-ce que culture dëkk boobu dina dox?
Waaw, mais loolu leer nga wax, mais nag ma de kër buur bi, xaaral ma defaraat toogaay sax grand.
Waaw.
Mais nag tëgg man defaguma fa programme parce que déggoo lu ma la, man du ma defantu, damay def. Mais actuellement dama fay dem ay programme yu may invité, dañ ma fay fay ay playback, may ñëw di ay fasco, may ñëw di fay toj. Mais bu ma jëlee décision pour def, dañ si xam dara, incha Allah.
Waaw, mais nag c'est très normal, Alou.
Non, c'est très normal. Ba pare woon naa ko, mais corona bee ñëw yàq lépp.
Corona bee ñëw yàq lépp.
Corona bee ñëw.
Programme yeeg.
Barki Yonent.
Affaire yëpp daal di dagg.
Lépp a wàcc.
Mais nan nga dundee corona bi?
Ah, métti rek, mais sant Yàlla. Parce que
Ah, mais Alou, yow métti ci yow parce que yaa ngi ànd ak artiste boo xamante ne fi ñu toll nii moom.
Non, grand.
Ah.
Grand boo waay. Buur boo waay.
Yaa ngi ànd ak artiste boo xamante ne fi ñu toll mi ngi def coow. Ah, est-ce que yëg nga corona bi yow?
Corona dégguma de, corona am ñëpp ko yëg, ñëpp. Rihanna sax yëg na ko.
Mais gars yi jox nañ leen xaalis.
Waaw, xaalis boobu, xaalis jox nañu xaalis, séddoo nañ ko, mais grand, xaalis boobu man si jour bi la jeex.
Non, xaalis bu bees bii laa wax.
Bu bees bi génnagul, lañ ko geddoon. Gars yi ko geddoon, mais kiyaat nag. Mais dañ koy génnewaat, mais génnagul de.
Kon gedd bi bëgg da ngeen gedd bi foog ngeen jëlaat ko.
Dañoo wax waxee. Man xaw ma kan moo gedd. Xaw ma ku gedd xaalis bi.
Gars yi dañoo wax waxee, xam nga wax nga dëgg, mais nag est-ce que bàyyi woon leen ngeen jouer? Mais xam nga ku ne xam ne actuellement dëkk bi dafa xaw a yéeme. Feebar bi mi ngi jël benn place, mi ngi jël benn place bu garaaw, wax dëgg fa Yàlla. Ah.
Grand, man xaalis bi, bu doonoon ay milliers, milliards, milliards. Man xam la moom gën a jouer. Parce que li ngay gagné say programme doo ko gagné si xaalis. Parce que xaalis bi paase xam la ñuy jox. Ku ne bañ séddoo ku ne 127 000.
Waaw, 126 000.
Ba pare ñooñu daggaat ñu 10 000.
Ah ba waaw, loolu laa dégg. Waaw, 10 000 yooyu pour lan la, pour lan daggaat leen 10 000?
Naan ñu boo feebaree. Carte membre. Man ba may jël sama kii, dama ne leen ni man sama feebar doo leen ko yëg, bu ma feebaree doo leen ko yëg. Sama carte man jox leen ma sama xaalis. Ñëpp ko doon kaas. Yow xanaa gumba. Boo ko fa bàyyi ko lam yalwaan rek.
Wallaay dëgg la.
Barki Yonent bi ba yow joxal nit ñi, ñu jox ñu suñu xaalis. Léegi nga ne da ngay dagg carte membre, ah, ak boo feebaree.
Xam nga Alou Sips nag, tey moom dama lay tànc. Tey dama bëgg a yeel yi nelaw.
Waaw, dëgg la.
Tey jii dama la bëgg a bett rek ne la Alou, may ma dara ci Le Monde à Dakar. Loo may may?
Le Monde à Dakar.
May ma ci dara lu saf loo xamante ni rek buñ ko déggee rek xam ne yëfu Alou la.
Ma ne tey la, tey de dana mel ni soxla Le Monde à Dakar.
Waaw.
Man li ma gën a neex si tur bi dafa garaaw, le monde.
Le monde.
Partout.
Waaw, loolu moom dëgg la te noonu la demee.
Le monde à Dakar. Ma ne le monde à Dakar, ma ne neexu leenam, waaw walaay ni kenn bañu ko. Ey, ma ne neexu leenam.
Waaw wallaay ni kenn bañu ko.
Wuyoo, ma ne neexu leenam.
Waaw wallaay ni.
Wuy sama lay, ana ñu ko bëgg, ñu ngi na loxo yi daje.
Ñoo ngi nii.
Ana ñu ko bëgg, ñoo ngi nii, na loxo yi daje. Buur xoolal te mu neex ba dàq neex égal neex. Buur géwal demal si Safira, mu àll boddi bu weex te bul fa xuloo, bul fa xeex. Ay xeex dafay jeex si bu lay neex. Ey, cere ju am ñeex moo ma gënal ay xeex. Buur xoolal moxal. Ey, man a ñamal ma si balaa jeex, ñamal ma si. Yow buur ñamal ma si.
Balaa jeex, ñamal ma si.
Safira ñamal ma si balaa jeex, ñamal ma si. Yow buur ñamal ma si balaa jeex, Yow buur, ey, yaa ngi cool ngeen si si maa ngi cool.
ñamal ma si.
Yow buur yaa ngi cool boy, Ey, Safira yaa ngi cool boy, si si mu ngi cool.
si si maa ngi cool.
Ey, ana ñu ko bëgg, ñoo ngi nii, na loxoy daje. Xoolal Alou Sips dafa génne fecc bu bees, loolu lu mu danga naan xale yi naan bee kii sa ba mag ñi naan paa kii sa ba nda baaba yoo kii sa ba tete naan dadi. Xoolal xale bu ko mën nii la koy defee ngeen ma tata brata brata ko ta ta ko sa xale yi naan bee kii sa ba mag ñi naan paa buur baaba yoo kii sa ba tete naan dadi. Ey, Alou Sips dafa dikk ak feem yu bees, loolu lu mu. Alou Sips dafa dikk ak feem yu bees, loolu lu mu. Buur su ma ne kili kili con da nga naan con.
Con con.
Buur kili kili con con. Kili kili con con. Kili kili con con. Safira awul Kili kili con con.
con.
Kili kili con con. Capira ca con con. Capira ca con con. Sa kili kili fu mu féete kaay ngene rabatata ke ta ki ca ba ta rat bataas ke ke batasat ke ke sa ba con ke sa ba nda con con. Yes sir. Loolu kili kili con.
Loolu moom génnagul ci marché bi.
Loolu moom si single bees bi mu ngi toj TikTok bi.
Non, ndaanaan la, wax dëgg fa Yàlla, macha Allah, xale bu am talent la, xale la boo xamante ni nañ ko bàyyi xel, xale la boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla li muy def bëgg na ko, ndax nit moom boo amee passion ci li ngay def bëgg ko rek mën nga cee dem fu la neex. Te gis nga talent, talent, talent du fen, talent du réer, bu nekkee ci yow rek dafay daal di feeñ. Te doomu ndaanaan la. Te boo koy gis à chaque fois ba ci way bi sax dafay valoriser tëgg bi. Lay wan ni moom ci li mu nàmp dund ko, à chaque fois du ko bàyyi ginnaaw. Toujours da koy valoriser te loolu dafa am solo lool. Su ma ko ñaanee nag dinaa ko ñaan nag ndaanaan bu mag bi, ñaan ko gawlo bu mag bi. Ndax nag buñ nee Safira ne gawlo, buñ nee Safira ne ndaanaan, buñ nee Safira ne ay way, xale bu mën way la. Li may wax na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Bari na fi muy wayee xale yi tey duñ fa wayee, bari na fi muy wayee sax dañ naan sax est-ce que sax xale dana wayee foofu, ndax moom dañ gis accent gawlo bi day génn. Bu wayee afrobeat nga gis ne accent xale bi ci boppam. Moo tax ma ni gars yi am ngeen problème de, xale bi fépp la mënee. Safira, yow moom dama lay ñaan ci Le Monde à Dakar loo xamante ni loo ma ci may ma jël. Ci Le Monde à Dakar loo ma ci may ma jël.
Ma may la ci nii laa ko dundee.
Loo ma ci may ma jël.
Maa la nawloo woon, maa la doyloo woon, maa la fekkoon ci sa digg coono ni la yow la, maa la doon sago waaw, doon kenn man la, maa la fekkoon ci sa digg nawle yow sagal la. Faliyoole. Ay waay, man gawlo bëgg naa ni ku fonk nitam bëgg ko lool ba mu jeex.
Ndeysaan.
Ni laa ko dundee. Ah, buur, tey nga wax ma noo ko dundee.
Ndeysaan.
Ni laa ko dundee, waaw waaw, wax ma noo ko dundee.
Ndeysaan. Alors loo wax ci xale bi?
Ah, macha Allah, am na voix de.
Technique de voix bi.
Waaw, dégg naa voix bi.
Ak technique de voix bi.
Ak technique, waaw, macha Allah. Parce que am na ñoo xam ne grand boo ne leen wéyal rek duñ wéy.
Dëgg la.
Waaw, studio rek la ñu mën a wéyee.
Waaw, foog nga jox leen masque bi de.
Waaw, Ba pare bëri Voilà, bëri bëri ba pare boo wéyee ba pare ñu dugal la si ordinateur yi.
jox leen kii bi, casque bi. teg leen, tëj leen.
Incha Allah dama xam bëri na fi son yi génn naan kii ak a mën a way. Boo ko joxee micro plein air du woy de. Bari nañ si ñu si bari bu ñu wéyee dañuy dugg ordinateur, dañuy dugg réseau. Non si, faa mu leer. Gannaaw faa mu leer de.
Kan laa invité.
Non si, macha Allah, yor na voix. Gannaaw dana ma dajji.
Nga def ak dugalee ci ordinateur bi.
Si, bari na ñu bari ñoo xam ne dañuy woy ba pare ñu dugal leen si ordinateur bi.
Barki Seydina Mohamed, waxuma ay caaxaan pour ñi ñi ree de. Li may wax dama ko xam, man musicien laa. Man grand, kenn mënu ma nax. Man soo ma envoyé son ne ma déglu, su ma ko dégloo benn yoon, su neexee damay xam, su neexul damay xam, du ma la jay.
Dëgg la.
Mais am na voix quoi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Yàlla na dem ba am disque d'or.
Amiin.
Dem bay tëgg Bercy incha Allah.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla Waaw.
Alou Sips ak artistes yi. Sa diggante ak artistes yi.
Ah grand, man ak artistes yi moom.
Sa diggante ak artistes yi ak xale yi fi nekk ak ñëpp.
Man sama diggante artistes yi jàmm la rek. Ñëpp laa seq jàmm. Man ñëpp laa amal jàmm, kenn du ne Alou Sips bu ma rombee du ma nuyu. Man sama téléphone bii statut yëpp laay xool, ñëppay xool sama statut.
Ndeysaan.
Ñëpp laa amal jàmm. Waaw, di ñaanal artiste bu si nekk, lépp loo bëgg si sa àdduna Yàlla na ko Yàlla def, parce que man sama xol dafa rafet, tagguma sama bopp nag. Mais xam naa ki ma doon. Ndax nit boo wéetee da nga xam ki nga doon.
Dëgg la.
Yee, noonu la demee.
Dëgg la.
Jàmm rek.
Est-ce que Alou tey bu toogoon tey benn artiste soxla ko pour mu jouer ko programme am, est-ce que libre na pour dem jouer ji ko?
Pour mu ba ma fayee lu ma arrangé. Ba ma fayee, bu ñu waxaalee nga fay ma li ma arrangé. Damay ñëw jouer la ba mu neex. Waaw, ba nga kontaan.
Alou, yow tëgg bi nga gën a valoriser wala tâche bi nga gën a valoriser? Boo ci gën a valoriser?
Ñaar yëpp, parce que grand, man dama ñëw fekk sama papa di tëgg, Babacar Seck. Babacar Seck, ñoom dañuy tëgg ba si yàgg dugg studio génne lu neex. Babacar Seck ngi nii moo fi génne woon sa rimbam bam bam. Ah, ak yeneen ak yeneen.
Yu bari.
Kon man damay ñëw topp seen gannaaw. Yee, du ma ne bii laay jël, jël bii, non non. Waaw, parce
Mais dina am boo ci gën a valoriser.
Waaw.
Parce que xam nga tey ji exemple mën ngaa topp.
bu may Valoriser.
Waaw.
Tëgg, parce que tëgg moo tax ma mel ni ma mel.
Ok.
Man xaalisu sabar lañ ma ngéntee, comme ni mbëri naan xaalisu sabar. Non si day leer, man lu may wax nëbbu ma ko de.
Xaalisu sabar.
Ñun Non si, parce que da ñun Kaolack, ñun ay jëre jëre lañ.
Maa la ko wax.
Jëre misi mbi sax yaa nga la mbaay fasala sigi jéy ma koddu Birane Ndiaye, ma jaaja ma jaay ma sa tuube xar yaaru Birane Ndiaye ni jëre.
Waaw.
Ñun ay Mën a tëgg pire.
tagg sa bopp doo juum. Maa la ko wax.
Képp kuy tëgg ba gis jëre jëre da ngay mel ni fet. Parce que ñun lu ñuy def dañ ko nàmp donn ko grand. Ñun suñu maam daa tëgg bañ may ko nit, nit.
Ah bon?
Daa tëgg bañ may ko nit.
Waaw, loolu lu mu demee noonu?
Non si loolu.
Luñ ko may nit la mooy soxna lañ ko may wala?
Non, nit na ko jëlal yóbbu, du soxna de, nit kuy dund na ko jëlal yóbbu.
La ilaha.
Parce que ñun dañoo def lu Histoire la.
Loolu histoire la de.
Suñu maam tëgg na bañ may ko ay fas.
Ndeysaan.
Sama papa tëgg na, tëggal na Serigne Mamour Niass, doomu Baye Niass.
Macha Allah.
Ba mu may ko juróom-ñaari bee maaka si kanamu ñëpp. Ak ñeneen ak ñeneen.
Da ngeen ko donn.
Sama maam da doon tëgg bàkk. Sama maam da doon tëgg bàkk ku walaaw axat.
Ah bon?
Si ñun gannaaw ñun dañoo nàmp tëgg donn ko.
Loolu bàkk nga koy tëggee?
Bàkk la koy tëgg, mais man xaw ma ko. Loolu duñu ko wax ñun ñi.
Waaw, secret.
Parce que léegi musique bi, tëgg mi léegi dafa yàqu.
Dafa yàqu, am loo xam ne fu ne lañ koy tëggee.
Waaw, fu ne lañ koy tëggee.
Dëgg la.
Noonu la demee ba pare gars yi su bari sabar yi dañuy gisoo ba ñu demee ba ay sabar peeg ñu koy fooree jémbe, xam ne sabar mooy loolu. Tubaab yi loolu rek leen yéem si àdduna, peeg.
Luy peeg?
Sabar peeg mooy sabar yooyu di am bant yi.
Waaw, ñuy tey ni bañ nga xam ne nga jël xeer bi naan ni du dóor.
Yee.
Léegi nag lu ñu koy foore?
Loolu deru bëy lañ koy foore, mais gars yi dañoo yàq sabar ñu si bari.
Voilà, Alou, dinaa laaj loolu. Al deru bëy yëfu jinne la.
Deru bëy.
Waaw.
Waaw, dafa yéeme de, parce que boo ko tëggee, da nga jinne lum lum dee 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 jinne dana fa teew.
Deru bëy.
Deru bëy dafa garaaw.
Kon yéen soirée yi ak yi nii yëpp jinne ngi ci.
Non grand, yow grand, yow mbooloo yi ngay gis yëpp.
Waaw.
Yaakaar ñëpp nit lañ de. Ah, grand, léeg-léeg ma xool nit mu xool ma, damay dumóoyu. Damay ñibbi woo sama yaay wala sama papa ne ko ku ma gis du nit.
Ah.
Non, parce que dafa garaaw, lii du deru bëy ak suufu géej.
Loolu dama koy dégg lu bari.
Parce que gis nga tànn biir da ngay gis mbooloo yoo xam ne da nga naan ñi fuñ jógee. Grand, deru bëy dafa garaaw. Dafa pare dafa am bayre. Léeg-léeg nga dem ci sëriñ sax mu ne la dama si tëggkat ne ko mu may la, mu jaay la deru bëy bu ñu tëgg ba mu bënn. Man jaay naa loolu ba tàyyi, am naa si client bu ne. Damay tëgg soirée sama sabar.
Léegi loolu sax loolu day faj.
Non, sëriñ moom moo la koy diggal, gàllaaj la. Gàllaaj, mais nag du ma xam yow sëriñ ba loo leen siy business fa. Man nag yow sëriñ xaw ma loo leen siy wax, mais en tout cas boo ñëwee naan la prix bi laa ko jaay. Jaay naa ko xaalis bu bari. Noonu la demee nag. Gannaaw yow du ma, yow bu ma la toppee damay génn fi.
Non, non, vraiment wax dëgg fa Yàlla, li ma leen koy waxee rek saa su nekk rek fii le monde à Dakar, Kër Buur, ñu ngi ciy invité, macha Allah, dafa am solo. Ndax c'est-à-dire waxtaan yi dafa am solo, ndax am na ñu xamul. Am na ñoo xamante ne bëgg nañu Alou Sips te exactement xamuñu li ñu nekk ci bopp Alou Sips lépp parce que amul temps pour génne ko.
Dëgg la.
Fii nag le monde à Dakar, li ma koy waxee saa su nekk, information yi juste wóor da nga koy am fii. Lépp lu ñu fiy wax, lépp lu ñu fiy waxtaanee, xamal ni lu nit ñi di dund la, li nga xamante ni dafa nekk ci nit ñi jamono ji ñu toll di ko dund, parce que nag ñun loolu la ñu soxla, yeewaat sénégalais yi.
Yeewaat monde culture pour ñu xam fi ñu jëm, ndax xale yi dañoo jar a bàyyi xel. Musique bi du xeex, du xuloo, du concurrent, liggéey kese la. Kenn ku ci nekk di nga ci jël sa wàll. Safira, sa digganteeg jigéen ñi nekk fii di way, nu mu demee?
Nu mu demee, jàmm ak salaam.
Am nga ak ñoom relation bu ratax daal?
Waaw, am naa ñoom relation bu ratax.
Xam nga tey jii su may wax ñi fi ne, dañ naan Titi, ne Viviane, ne Aïda, ne Adji Ouza, ne Daba Sey. Comprendre nga? Ñoom Ami Collé. Safira, ñooñ la teg bëtam wala?
Man fi ma teg sama bët romb na ñooñu.
Romb na ñooñu. Da nga ñëw bëgg a indi leneen.
Waaw, indi leneen.
Imposer, indi sa touche bopp.
Dëgg la, dama bëgg ñëw indi sama touche bopp, sama style bopp.
Sa style bopp. Ci mode bi.
Waaw, ci mode bi.
Ci way wi. Ci lépp daal.
Exactement, waaw, ci style bi, ci lépp quoi.
Ci lépp. Imposer, ñëw taxaw. Amul ragal.
Non.
Amul daw.
Mukk ci àdduna.
Xoxatal dellu amul.
Déedéet.
Way lu neex teg.
Waaw, teg.
Safira, ñooy nga fit de.
Génne lu leer teg.
Ñëw taxaw rek naat ni lii. Taxaw rek daal di ne aca gaay yi.
Amee, bien sûr.
Sa morceau bu mujj bi, kan moo ko def?
Bu mujj bi maa ngi ko defee ci ñoom Chérifou.
Chérifou.
Raptim.
Ak Job Sabra.
Waaw.
Ñoom ñoo def morceau bi. Ku def clip bi?
Morceau bi, clip bi Papis Nia.
Papis Nia, Art Management. Waaw, parce que dañoo gis ni clip bu set la, clip bu nice la, morceau bi wax dëgg fa Yàlla, mélodie ci way, couleur, ci technique de voix, lépp lépp, ça se voit que ni Safira la mu jàngi woon, bi mu indee moom la jox Sénégalais yi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu ko loolu yow bi nga ñëwee ak ni ko Sénégalais yi accueillir, nan la la def?
Waaw, dama ci am contentement rek, am ci fierté aussi, parce que nga def dara, nga sonn ci, investir ci, Sénégalais yi accepté ko, di ko consommer, loolu da nga ciy kontaan.
Di delloo njukkal Sénégalais yi.
Waaw, dinañ delloo njukkal bu baax a baax.
Ak yeneen i bagages.
Ak yeneen.
Est-ce que dinañ xaar Safira ci afrobeat bi ni ko xale jigéen ñi defee, jeeg ba saak rek yóbbu ñu Nigéria wala nga yóbbu ñu Mali?
Waaw, mën na nekk. Mën na nekk aussi ñu xaar Safira ci afro bi, mais mu dugal ci quelques touches sénégalais.
Traditionnel bi nag, comme que yow say maam ku ne xam na ni comme li nga ko wax noonu la ko daan doxee, est-ce que mën nañ la ci xaar?
Bien sûr, mën nañ ma ci xaar, incha Allah.
Mën nañ xaar album boo xamante day ñëw lépp nekk traditionnel?
Bu baax.
Wayu gaw la lépp, wayu gaw la pire.
Non, ragaluma loolu, ragaluma loolu.
Xam nga loolu dañ ko rafle. Est-ce que pare nga pour xam dañ ko rafle? Da ngay gis album yi léegi léegi xale yi wayatuñ traditionnel. Da ngay gis ku ñëw indi style afro, parce que ñun li nga wax sànq dafa am solo. Bu ñu deful nànk rek ñàgg dinañ ñu nax. Bu ñu deful nànk rek suñu musique dina dem ba dot.
Bu ñu demee ba musicien ñag yi di bàyyi seen dëkk di ñëw fii.
Waaw.
Xam ne musique bi bu ñu deful nànk comme li nga wax rek.
Waaw, bu ñu deful nànk rek dinañ ñu nax, parce que dama gis ne léegi afrobeat bi dafa bari trop ci réew mi. Dem nañ ba mujj bi léegi, c'est-à-dire mbalax mi jëlatuñ ko en valeur. Xam nga afrobeat, afrobeat, mais pourquoi ñu suñu mbalax bi am na loo xam ne, mais traditionnel bi, mais dafa neex ni ko Ndiaga Mbaye daan defee, ni ko ñoom Kiné Lam daan defee.
Mais grand traditionnel bi bëri na si ñoo xam ne boo leen yeewoon duñ ko woy de.
Yow daal alu daal da ngaa jàpp ni kon waykat yi bari wuñu.
Non grand, li ma def dama ko xam, man musicien laa. Man dam bëri na morceau yi fi tàkk yëpp maa ko tëgg man mii.
Mais nag kon alu musique bi yaa problème.
Am na problème, am na problème, parce que am na si ñoo xam ne duñ leen wax dëgg. Grand, am na ñoo xam dañuy jékki-jékki dajale seen benn son rek dugg benn studio boo xam ne comme.
Mais kon est-ce que loolu du yàq musique?
Pakos lay doon.
Est-ce que loolu du yàq
Gis ko ordinateur am ak clavier am ak kii am ne la mu studio laa nga ñëw ñu woy loolu génne, loolu baaxul.
Est-ce que loolu du yàq musique bi?
Non, day yàq musique bi. Ba pare am na ñoo xam ne duñu wax ñi da ngay woy gis ku woy dara kenn dend ak kenn tegal ko mu naan ko yii toj nga fi, yaa ngi def buzz. Ba pare bëri na artistes yoo xam ne xam na lu leen nax esthétique. Kanaa gis nga ko si ba non si li ma wax xam. Da ngay gis ku woy dara ñu esthétique la nga foog ne yow toj nga dëkk bi.
Dëgg la de.
Fekk na passé woo sax jas bi jas. Non si dañu waxante dëgg. Da ngay gis ku woy loo xam ne kenn du ko déglu, ku mel ni benn nit jóge fee déglu la, seetaan la, def la esthétique, toujours di lay def esthétique. Yow pour yow toj nga fi, boo génnee bu ñu lay nuyu doo faale kenn, wala bu ñu la ooyee doo jël kenn, wala nga toog ni naan ah ñii de dañ may sonal rek. Grand, man sama téléphone bi ku ma message dama lay tontu. Barki Seydina Muhammad, ku ma mënti message.
Kon Aliou, boo amee dara looy conseil ci musique bi ak ñi fi nekk, lan nga leen di wax?
Ah, ñu teey. Parce que aar du ëmb day xëy rek aussi. Nañ teey te liggéey. Liggéey dafa am solo.
Dëgg la.
Grand, man li may gisee nii, li may def nii, tëgg bu may def ak ambiance bi, Surtout tëgg mi sax laay njëkkee, ndax moo mel loolu ni ma mel. Waaw, su ma ko mënutoon, kon benn musicien du ma woo. Ndax musiciens yi tey duñ la yóbbu Europe wala ñu la yóbbu si yeneen dëkk yi, di lay jëndal billet d'avion. Soo leen amaluñ njëriñ, Duñ la jëndal billet Kon ñu jëndal ko seen rakk bu ñu bokkoon ndey ak baay.
doo dem. Dëgg la. Dëgg la.
Kon li la yóbbu foofu, sa métier moo la yóbbu.
Sa métier moo la fa yóbbu.
Soo mënutoon sa métier, duñ la fa yóbbu. Nañ jàng comme lu kii wax sànq, dafa dem jàngi, loolu dafa am solo. Xam nga, jóge fi dem jàngi. Bari na si xale woykat yu bari de, boo leen demal jàngi, dañ lay bàyyi, dañ naan bëggoo leen.
Waaw, pour ñoom ñu ngi au sommet quoi.
Si.
Pour ñoom.
Fekk na ñoom la ñuy woy baaxul. Si nañ ko wax te am na ñoo xam ne ñoo ngi woy fii, mais dañuy sonal nit ñi. Nañ dem jàngi. Waxuma ko ngir soxor, waxuma ko ngir dara.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, lépp ci defar la.
Defar la quoi.
Lépp ci defar la.
Waaw, nañ ba dafa bari artistes yoo xam ne dañoo teeyul. Grand art da ngay teey. Dara ma la waxoon fa ma jaar. Barki Seydina Muhammad, bari na si ñu bari dañuy gis tey jii Sakira mi di woykat. Xëy rek fël def benn bës bu mag. Ñu ne danañ fël far force. Non, non. Loolu Yàlla la.
Dëgg la.
Ak liggéeyam ak gëm-gëm. Bu la waxoon fa mu jaar, doo fa kon da ngay reculer.
Dëgg la.
Nañ teey quoi. Te Noonu la rek.
Ñu teey te liggéey. Ndeysaan, message bi am na solo. Nañu teey te liggéey. Te vraiment li may wax à chaque fois, message bi ñu ko dégg mukk ba jàpp ne ab xale mooy wax. Bu ñu déglu message mukk ba jàpp ne ab jeune talent mooy wax. Parce que art dafa doon loo xamante ni suñu borom mooy maye, te ku nekk ak nam la koy mayee. Talent dana nekk ci xale, talent dana nekk ci mag. Talent dana nekk ci xale boo xamante ne ci moom nekkul ci mag, talent dana nekk ci mag boo xamante ni nekkul ci benn gone. Suñu borom mooy maye. Kon il faut que ñuy déglu message yi, di ko jariñante, di ko partager, di ci ànd, parce que loolu moo am solo. Ni ñu ko waxee, musique dëgg la, am na dono. Musique dëgg la, day nekk sa deret, mais tamit jàng ko it baax na. Parce que tamit yenn saa yi nga dégg nit ne la fi ma jaar ci musique dafa sori, parce que dama tarbiyu musique, dafa jàng musique. Am na école yoo xamante ni gars yi fi ñu ko mel Lemzo Jamono école la woon.
Grand, ku si mel ni Youssou Ndour mii, Youssou Ndour mii, lu tax mu fonk sama papa?
Waaw, Youssou dafa fonk Vieux Seck.
Dem Bercy 2005, dafa daggal sama papa bi, invité ko Bercy. Mais dafa am fuñ jaar mook sama papa.
Ndeysaan.
Sama Bercy, Youssou da doon jógee fii di dem Gambie, wàcc di wàcc Kaolack. Yàgg na. Loolu dafa yàgg. Sama papa dana am moom Youssou fu ñu jaar mënu ko nettali kenn.
Laay dëgg la.
Moo tax Youssou Ndour mii, bu la waxoon fu mu jaar, comme li may wax rek. Gars yi nañu liggéey.
Nañu liggéey tam.
Nañu liggéey quoi.
Nañu liggéey.
Bul gis nit am lii rek ngeen dama koy am far force. Waaw, liggéeyal. Yàlla ñëpp am jàmm nag. Yàlla ñëpp tekki ci seen liggéey.
Amiin.
Képp kuy ne ci aar bi, Yàlla nga ci tekki.
Amiin.
Waaw.
Amiin.
Ndax man ñëpp laa yéene jàmm.
Nañu liggéey. Safira, yow boo amoon message booy jàllale ci aar bi, lan nga xool ci aar bi loo xamante ni xam nga ni lii doxalul aar bi?
Lenn laa fi gis loo xamante ne nii xam naa ni doxalul aar bi. Te bu ñu foogee ni dafay yokk promo wala muy yokk popularité, ñu ngi nax seen bopp. Mooy xuloo bi, clashante bi. Foo toll amee dëkk bi quoi. Waaw.
Ok.
Waaw, loolu laa gis loo xamante ne nii neexuma.
Neexu la.
Su ma sañoon ñu xoolaat bu baax a baax a baax. Waaw.
Ci ban sens? C'est-à-dire, xam nga clashante bi bari na. Dëgg la. Wax ji bari na. Dëgg la. Mais tey jii exemple, en tant que yow waykat. En tant que yow waykat nga toog visionné loolu ba soupçonné xam ne lii doxul. Comprendre nga? Mais boo doon joxe tey jii daal ne tey dama bëgg ñu doxalee ko nii aar bi, ñu mën a defaraat jikko yi, changer lii, defaraat lii, ci ban sens ngay laal?
Waaw, ñu liggéey. Ñu liggéey, waykat yi fi nekk, macha Allah, mën nañoo way, am nañ talent, loolu kenn kon du ko laam-laamee. Mais ñu liggéey te ku ci nekk comme ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo waykat yi nekk Europe, li ñuy dund. Man moom laa bëgg ñun Sénégal ñu koy dund. Mooy boo gisee sa moroomu artiste buy def lu nice, nga xam ne Nga apprécier ko.
apprécier ko. Ok.
Xam ne dafay def lu nice.
Ok.
Yow aussi noonu. Waaw, bàyyi noonoo bi quoi.
Waaw, voilà. Est-ce que foofu, est-ce que fii am na fi exemple, yow sa morceau bi nga génne, mi ngi def coow, mi ngi def buzz, est-ce que sa benn mbokk artiste yëkkati na téléphone am woo la félicité ne li nga def nice na, vraiment kontaan naa ci trop, vraiment maa ngi lay encouragé?
Waaw, gis naa ay quelques messages.
Ay quelques messages yoo xamante ni say nawle artiste la ñu.
Waaw, gis naa ay message. Waaw, ñoo ma ko message.
Alors yow loolu dina la dal boo génnee morceau?
Yeah, su ma génnee morceau moom, artistes yu bari dañ may woo.
Dañ lay woo.
Waaw, félicité ma.
Kon c'est quoi le problème?
Ah, problème bi doy na waar de.
Mais tamit est-ce que artistes yi ñu ngi demalante?
Waa si, am na artistes yu demalante. Waaw, am na artistes yu dem. Man mii sama mbokk artiste bu xewlee invité ma, damay bàyyi lépp lu may def ñëw teew. Waaw, mais boo ma invité wul, su ma amee envie seetaan sa soirée, damay ñëw seetaan la.
Très bien.
Du ma ne nag invité wum du ma ñëw, non, non. Damay ñëw jàpp si.
Très bien.
Très bien, loolu esprit grandeur.
Waaw, esprit grandeur. Bu ne kii invité wu ma la, du ma dem soirée. Non, non. Bu la invité wul, demal nga seetaan. Man damay toog ba si yàgg, ay nit di yóbbu ay nit ay soirée jàmbur. Dem daggal leen bee, ñu dugg ñun ñëpp ñu toog.
Enjoy.
Enjoy.
Ndeysaan.
Après bu ma xëyee dama naan la démb de maa ngi si soirée. Lu tax yéegoo si kaw seen? Ma ne la non, aw ma jëluma décision pour yéeg sa kaw seen. Dama ñëw pour baal si. Noonu la demee. Noonu rek la demee.
Est-ce que Safira mi ngi xaar dem ci boîte yi?
Bu baax quoi.
Def ay soirée en live.
En live.
Ak say fans.
Incha Allah nañ ko xaar, mais couvre-feu bi ak état bi ñu nekk nii, bu ñu ko mayee rek, bu yëpp jeexee, incha Allah dinañu.
Waaw, mais xam nga Mais xam nga couvre-feu bi, actuellement nit ñi mënuñoo dem ci boîte yi.
dinañu lancer date. Waaw, moom laa wax.
Mais nit ñi ñi ngi def seeni soirée streaming. Nga exemple nga dem benn studio ànd ak say musiciens, def benn en live, may ko say fans. Gars yi seetaan ko ci réseaux sociaux yi. Comprendre nga, est-ce que Safira mi ngi xalaat loolu?
En direct, waaw, bu baax.
Yaa ak say musiciens ngeen toog def benn live streaming, fans yi di ko seetaanee fu ne ci plateforme yi.
Fu nekk ci plateforme yi en direct.
Ah.
Waaw.
Safira ngi waaj loolu.
Maa ngi koy waaj, incha Allah.
Bu baax. Ci biir confinement bi ngay wéttali gars yi.
Waaw.
Ah, allo, yow it?
Waaw, maa ngi koy waaj incha Allah de, maa ngi projet yu bari, incha Allah maa ngi koy waaj.
Ah, dégg nga, ah gars yi, am na benn information bi ma jot léegi. Le Monde à Dakar daa bëgg a def ak Safira benn live boo xamante ni fii lay amee ci Le Monde à Dakar. Léegi lañ ma ko lancé. Safira day daal di ñëw ànd ak ay musiciens am fii ci Le Monde à Dakar, def fi benn live boo xamante ni dañ koy may képp koo xamante ni mbokk internet yëpp ak ñëpp ñuy bëggee Le Monde à Dakar. Su boobaa nag gars yi dina metti lool. Dinaa ci ànd ak sama sister Ami naa mi nga xamante ni moo may gunge ci émission yi. Ñu daal di jàkkaarloog Safira, jàkkaarloog nag musicien Safira yi. Safira, def naa su boobaa mooy doon pour la première fois nga def en live.
Waaw. Moom mooy nekk la première fois, incha Allah.
Le Monde à Dakar moom teg nañ ci loxo.
Bu baax.
Pare nga pour ak ñoom?
Non, pare naa pour jàkkaarloog ñoom. Jàkkaarloog sama fans yi, wàccee fii.
Kon gars yi, loolu nouvelle bu neex la boo xamante ni am ngeen ko ci Safira Seck. D'ici un peu de temps dinañ ko, Safira dina ñëw ak yéen, ànd ak ay musiciens am, jàkkaarloog yéen en live, ngeen seetaan ko Safira en live. Musiciens yi dar ko, mu jàkkaarloo yéen sur Le Monde à Dakar. Li may wax chaque jour rek, Le Monde à Dakar daf fi nekkal Sénégalais yi, nekkal fi population yi, bëgg di leen gunge. Bu ñu ko defee ak yow it, dinañ ko defee ak Alou Sips. Est-ce que pare nga?
Man ba may paree du tey, pare naa bu yàgg. Boobaa nga gis wala ma fàtt dara.
Baadu ngay ni sabar yeeg yëpp.
Boobu sabar yëpp laay andi. Barki yonent bi. Andi cung yi. Andi tama yi, clavier yi, batterie yi fii. Non, dana yëngu, andi fecckat yi nag.
Indi fecckat yi.
Parce que man fu mu mënti dem moom, fecckat yi dañ may gunge.
Kon loolu su ma paree dinaa gis El Capo.
Waaw, boo paree rek gis sama ménagère.
El Capo.
El Capo ménagère, waaw. Boo paree Waaw.
ñu xool nu ñu koy doxalee. Waaw, ni ma leen di waxee rek, dootoo leen wéet, incha Allahu rabbi, ci Le Monde à Dakar dinañ leen jox maximum, maximum, maximum d'information. Xam nga affaire yi dina takkarnaase jaar fu ne. Ah, di ngeen am spécial Saint-Valentin ak Soriba, dina ñëw indi ko raay ànd ak musiciens yi. Ñu ngi koy waajal. Di ngeen am Safira spécial, Safira en live fii ci Le Monde à Dakar. Di ngeen am spécial Alou Sips. Ni ñu ko defee ak ñoom, noonu lañ ko defee ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ndax Le Monde à Dakar daf fi nekkal ñëpp, ndax jaaxaanaay la tëddee. Site la boo xamante ni amul parparloo, jaaxaanaay la tëddee, daf fi nekkal Sénégalais, parce que moom monde culture moo ko tax a jóg, mais tamit lépp a ko tax a jóg. Moo xam politique bi la, moo xam monde culture, moo xam ba ci loo xamante ni rek ñun Sénégal dañ cee nekk di ci yëngu rek, Le Monde à Dakar dina ci bay waaram. Ma bàyyi la nga tàggoo, allo.
Waaw grand. Waaw, avant tout mooy balaa may remercier kenn, dama lay remercier.
Yow, tu es mon frère.
Waaw, buur géwël, borom Sénégal, borom Paris, borom àdduna laay wax sax. borom Ouest Foire.
Yow, tu es mon frère.
Yow da ngaa baax.
Ndeysaan.
Di la ñaanal nag sa kër gi.
Amiin.
Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amin, amin. Amin.
Waaw, lii moom émission bi Yàlla na dem bañ koy teg France 24.
Amin waay.
Du koy teg fépp incha Allah, ndax yow baax nga, sa xol dafa rafet.
Kenn du yow.
Yow nitu nit ñi nga, ñëpp nga amal jàmm.
Kenn du yow.
Waaw, ba pare da nga simple quoi.
Kenn du yow.
Barki yonent bi. Mooy nuyu tamit sama sister bi.
Kenn du yow. Safira.
Waaw, Safira Seck moom sama doom baay la. Ndax Man Seck laa sant.
Waaye saay wax nga dëgg. Waaw, ay doom baay ngeen de.
Noonu la demee quoi. Xam nga, di nuyu sama caméraman yi. Di leen féliciter.
Waaw, ndeysaan. Ñoom Pape, xam nga sama gars yi.
Ndax lépp ñoom la.
Sama capot yi.
Yeah, di ndax lépp ñoom.
Li may wax chaque jour, lu rafet rek loo leen seen mu rafet fii. Du kenn de, ñoom la ñi ci ginnaaw.
Waaw, di nuyu tamit Ami
Waaw, waaw, ndeysaan.
Nit ku baax la.
Ah, anam moom dama koy bàyyi mu dugg si, foog mu ñëw jàkkaarloog ma ni. Ami, kaay, kaay.
Ami, Ba pare Ami.
yaa yow foog nga dugg ñëw jege ma nii. Jàkkaarloog gars yi, wax ak ñoom.
Mais grand, est-ce que gis nga la Ami sañse?
Ah, kaay fii, kaay, kaay jege ma. Yow. Non, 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 Ami dañoo nii. Foog mu jàkkaarloog gars yi, wax ak ñoom. Ah, acca, eggaleel.
Di nuyu, di koy nuyu bu baax a baax, di nuyu caméraman yëpp. Di nuyu sama ménagère El Capo. Moom sama ménagère.
Ak moom dama koy bàyyi mu toog,
daf may jàppale, muy El Capo.
Waaw.
El Capo sama maalo bi. Borom Parcelle. Di nuyu sama grand muy Modou Gueye, monsieur le maire.
Ndeysaan.
Waaw, Modou Gueye, monsieur le maire, di la ñaanal maire Yoff bi nga bëgg a jël, Yàlla na la ko Yàlla jox.
Amiin.
Waaw, xam naa naa la boole moom, incha Allah.
Amul benn problème.
Boole ko waa Kër Buur bii.
Waaw, ko wax Le Monde à Dakar.
Ngeen koy gunge fu ne.
Jeex na tàkk.
Di nuyu sama grand Serigne Gueye, borom iPhone yi si man.
Ndeysaan.
Di nuyu ñëpp.
Ndeysaan.
Di nuyu waa Kaolack bu baax a baax. Di nuyu sama benn jigéen boo xam ne Belgique la ne. Naa la ko présenté.
Macha Allah.
Waaw, muy Sophie borom Belgique.
Sophie borom Belgique.
Sama fans la.
Sophie borom Belgique, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, di nuyu ñëpp. Yàlla Yàlla def jàmm.
Yàlla Yàlla def jàmm.
Képp kuy artiste.
Ndeysaan.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Ndeysaan.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm si barki Seydina Ahmed.
Amin, amin, amin waay.
di ñaan Sénégal fi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amin waay.
Noonu la demee.
Amin. Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Alou, bég nañ ci yow, kontaan nañ ci yow vraiment. Am nañu mbégte loolu nag ci dalal suñu plateau. Dalal nañu ndaanaan, dalal nañu xale bu am jom, xale bu am fulla, xale bu am fayda, mais xale bu set loxo. Gars yi, na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Safira, sa dernier mot.
Waaw, bu dama leen di tàggu. Yéen waa plateau bi. Di tàggu Sénégal, ñi nga xamante ne ni ñoo ngi jàkkaarloog ñun depuis direct bi commencé.
Ndeysaan.
Di tàggu ñëpp, di dem ba Belgique. Di tàggu waa fans club diaspora bu Safira.
Ah bon?
Sama mag yooyu noonu.
Ndeysaan.
Nga xam ni ba ñu jàppee ba léegi bàyyiwuñu.
Ndeysaan.
Ñoo ngi ci di ma jàppale, franchement di ma dooleel.
Ndeysaan.
Seen ay conseils ak seen lépp maa ngi koy jot.
Macha Allah.
Di tàggu ñëpp daal.
Di tàggu ñëpp.
Waaw.
Di waaj live bi.
Di waaj live bi.
Ah.
Mais grand, Grand.
Ami? Waaw.
Damay nuyu sama benn fans club bu bees boo xam dañu ma tijjil fans club.
Ndeysaan.
Muy waa Kees.
Waa Thiès.
Waaw, xam naa bu affaire tijjee moom, maa ngi war a tëgg soirée bu mag Kees.
Waaw.
Waaw.
Non, jour booy def fii live sax, dinaa la may sax nga invité président beeg ak présidente bi, ñu ñëw jàkkaarloog yi.
Baax na, aji laay invité.
Jeex na.
Mooy présidente bi.
Jeex na.
Ak Cheikh Ñebbe.
Jeex na.
Waaw, maa ngi ko grand, kookoo neex. Cheikh Ñebbe sama xarit bi, borom Daara Jolof.
Ndeysaan.
Maa ngi waaj tamit soirée bu mag Daara Jolof, incha Waaw, ak projet yu bari daal, incha Allah, bëgg naa ñu ànd seeg waa Kër Buur.
Daara Jolof, incha Allah. Ndeysaan, incha Allah.
Di nuyu ñëpp.
Waaw, Kër Buur moom, ci Le Monde à Dakar, ñu ngi fi pour ñëpp. Ami, gis nga yaag sa ñaari invité yi.
Sama invité yu ñaawul yi. Vraiment, maa ngi tàggu ñëpp. Di leen jox dig daje beneen dimanche, incha Allah, ci Kër Buur.
Ci Kër Buur, beneen dimanche ak beneen ndaanaan.
Ak beneen ndaanaan.
Gars yi, amoon nañu mbégte ak contentement vraiment di dalal suñu ñaari ndaanaan yi nga xamante ni, macha Allah, ni ma koy waxee rek saa su ne, ni ma koy waxee ci Allo Sip laa koy waxee Safira. Na ngeen ko bàyyi xel. Xale la boo xamante ni li muy def mën na ko. Xale la boo xamante ni, macha Allah, osé na, te ci loolu la musique bi soxla. Xale la boo xamante ni ëllëg am nañ ci moom yaakaar mu téye drapeau Sénégal, wër ak moom àdduna, parce que ni ma koy waxee ci style, ci mode, ci lépp, def naa ni nit la boo xamante ni tubaab bi bu ñu ko gisee dinañ ko bëgg, africain bi ñu ko gisee dinañ ko bëgg, rawatina ñun suñu doomu réew. Am na style bi, ndaanaan la, waykat la, mi ngi ci ay projet. Kon dañ koy ñaanal moom it yoon bu leer, baat bu wér, dem ba disque d'or yi ñuy yaakaar yi nga xamante ni du Kumba rek ko fi war a indi. Jigéen ñi dañu war a rayante indi ko fi. Am nañ ci moom yaakaar moom it mu gàddu ko indil ñu ko. Kon ñu koy féliciter, di ko encourager. Di féliciter tamit sama naataango bi nga xamante ni moom mooy gunge ci plateau bi, di Ami, di remercier sama techniciens yi nga xamante ni tey jii li may wax rek, lu fi rafet, lu fi leer, ñooma Le Monde à Dakar, image bu set bi ngeen di dégg gars yi di ko, ñoom ñoo nekk ci ginnaaw. Di remercier sama DG Ndiaw Fall mi nga xamante ni, macha Allah, li may wax à chaque fois, nit bu ñëwee ci réewam pour bëgg a pousse, gars yi dañ ko koy accompagner, jàppale ko, ndax mënoon naa investir fa mu nekk, mais dafa jëlaat lépp indiwaat ko ci réew mi, ndax doomi réew mi la. Di leen tàggu, di wax ni ci beneen dimanche, beneen invité fii ci la Kër Buur, Le Monde à Dakar. Sama gars yi, dimanche yi da leen toog seen salle, dootoo leen wéet. Fii nag ba le 14 février, incha Allah, jàppale ni fi la live yi di dooree, ma leen koy may, di leen koy wéttali, jàkkaarloog yéen ci Le Monde à Dakar, fii ci émission Kër Buur bi nga xamante ni mooy émission mag bi. Je vous love.